صلاة الذي في كل سهر وفي سفر هماني ألا ماهن ما الأبس والسفر.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Bismillahi rahmaani rahim wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi wa ummatihi wa sallama taslima. Mbokki julli yi, ñu ngi leen di siyaare ci barabu tedd bi ci nga xam ne nii moo nekk ndàmbul xam-xam yoo xam ne yàgg na di joxe ab cëram ci diine. Di sant tamit waa Xurratu Ayni mi nga xam ne ñooy taxawal jotaay bi, di leen encouragé ci liggéey bi. Tey nag ñu ñëw fii war a jàngat beneen jàng, mooy sociologie. Lan mu mujtama bi fi mu tolloon, fan la ko sa bi sëñ bi ñëw ci jamono ji, fan la fekkoon àdduna, fan nan la àdduna meloon ak ban rôle la ci sëñ bi la fekkoon jamono. Ñu am benn muxaadara, conférencier bu mat boo xam ne mi ngi tudd Sëriñ Jibi Jaxate, doon ku spécialisé ci wàllu sociologie, nekk ci université, doon doomi yoon wi, yàgg gëstu tamit ci wàllu googu, ba doctorat bi mu koy def, mi ngi koy def ci thème boobu la ko def. Kon kooku ku xam li nga koy def loola. Mu ñëw fii war ñoo wax ci yan jamono, yan xew-xew moom la sëñ bi fekkante woon ba wooteem bi wuyu am ni ñu ko wuyoo. Ndax kat bépp woote day fekk mujtama ba am nu meloon, société ba mu fekkoon day am nu meloon. Na mel nag yaa ci taas, yaa ci jeexital ci sa dàq mbaa saxal. Mën naa fekk yëf yi favorable nga soppi ko ci beneen côté. Kon nag sa woote bi nga woote ba ñëpp gis réussir bi, il faut ñoo xam ni yan contexte la amee woon. Contexte yooyu nag bu nga xamee nag ci nga xam ne yow li nga def naka nga ko defe woon. Kon ñu bàyyi kàddu gi ak sëñ bu ñu xamalee ki nga xam ne mooy def waxtaan wi, muy Sëriñ Jibi Jaxate, doon doomi yoon wi, koo xam ni ku yàgg a xencloo mbirum yoon wi la, ba thème bi ñu koy waxtaanloo tey jii, muy bi muy def doctorat ci foofu la basé woon wa kiyam. Kon ñu wax ko mu tàmbali waxtaan wi nag. Mi ngi nekk ci ñetti ponk. Lan mooy sociologie? Moom kii leeral wax ji dana ñëw leeral ko, wax leen lan mooy sociologie. Ñaareel bi mooy sëñ bi muy ñëw nan la jamono ma meloon, ni jamono meloon mu leeral ko ba noppi nag. Ginnaaw ñetteelu sa ponk bi mooy lan la sëñ bi bàyyi nag ginnaaw bi mu defee loolu lépp nag, yan màndarga la fi bàyyi. Kon ñetti ponk yooyu la sëñ Jibi Jaxate war a waxtaane. Kon sëñ Jibi.
Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu. Ñi ngi tuub di jéggalu ci kàddu gi ñu jël fii ci kanamu kilifa yu tedd yi fi ne. Ñi ngi leen di ziar bu baax a baax a baax, di ziar kilifa yi fi nekk yépp, di ziar suñu sangu yu fi toog yu teewee waxtaan wi. Mu mel ne fan yi yépp ci li ñu jot a waxtaan ak sëñ Amsa Jaxate, daara ji ñi ngi doon séq ay waxtaan yu am solo, te tey jii mu mel ni dafa nekk bés bi nga xam ne ci la ñuy tëjee waxtaan yooyu. Di rafetlu lu mel noonu, di ñaan Yàlla mu gën a dëgëral taxawaay bi. Waxtaan wi tey mi ngi jublu ci sociologie du mouridisme, ni ñu ko tënkee ci tubaab, maanaam yoon wi nga xam ni moom la Serigne Touba tënk, jeexital bi mu am jëmale ko ci pénc mi, jëmale ko ci àdduna bi yépp, parce que moom nekkatul léegi jeexital boo xam ni ci ab pénc rek la yem. Ma ne woon doon na baax xëy na bu ñuy tàmbale ñu xool sociologie. Dafa nekk xeetu xam-xam boo xam ne dafa juddu jublu ci société, jublu ci pénc, jublu ci askan. Maanaam li nga xam ni moom moo ko tax a jóg jamono bi muy juddu, te ay boroom xam-xam yu ñuy tudd yu mel ni Durkheim, yu mel ni Auguste Comte, nekk ñoo xam ne ñoom ñoo njëkk a nekk sociologue ci àdduna bi, ñi ci ñu lim ci téere yi.
Ñooñu dañu jàppoon ne pénc mi buy gën a dox di gën a jëm kanam rek, problème di gën a bëri. Maanaam dafay mel ni pénc mi buy gën a avancé, lu ñuy wax développement, muy am ay usine, xaalis bi di gën a bëri, koom bi di gën a yokk, lu muy gën a dem noonu rek day mel ni ci problème yi ci lay gën a bëri ci pénc mi, yàqu-yàqu yi di gën a bëri, ñàkk bi di gën a bëri, parce que loolu moo ci gën a doy waar. Maanaam bu am-am bi di gën a bëri, ñàkk bi di gën a bëri. Dafay mel ni dafay am ñenn ñu nga xam ni ñooy am lu bëree bëri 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 bëri, am ñi nga xam ni ñoom du ñu am dara faf. Boo demee réew yu mel ni réewu tubaab yi, yu mel ni États-Unis tey jii, boo fa demee di nga gis nit ñi nga xam ni dañoo fàggu lu bëri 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 ci mbirum alalu àdduna, am na lu bëri lu ñu denc. Waaye ca wet ga da nga fa fekk ñu nga xam ne du ñu am fu ñu fanaan sax. Ñoom la ñuy wax les sans domicile. Du ñu am fu ñu fanaan, du ñu am lu ñu lekk, du ñu am dara. Te it nag ñi nga xam ne dañoo am, dañoo jàpp foofu ni waruñu leen a dimbali. Boo leen lu tax waroo leen dimbali, ñu ni ñoom dañoo yaafuus. Maanaam réew yu mel noonu dañoo jàpp ne ku ñàkk rek da ngaa yaafuus, ku am nag yow yaay jàmbaar. Léegi nag ka yaafuus bu ko kenn jàppale, nañ ko bàyyi noonu mu deew ak ñàkkam. Ñoom dañu dem ba gëm ni alal moom mooy doomu aadama, maanaam bu fekkee am nga rek nit nga, boo amul nekkoo nit. Loolu moom moo waral boo jëlee dollar, xaalis bi nga xam ne mooy xaalisu américain yi, lañ ca bind mooy ñun Yàlla la ñu gëm, In God we trust, loolu la ñu bind ci dollar bi. Maanaam dafa mel ni dollar ba mooy seen yàlla. Moom loo gën a am xaalis rek di gën a tekki dara, ñu lay gën a wekk. Boo ñàkkee nag moom kenn du la jàppale, foofu amul solidarité. Boo ñàkkee yaa ko teg sa bopp, yow yaa yaafus. Kon dafa mel ni àdduna bi dafay gën a yokk ci mbirum am-am, dafay gën a yokk ci mbirum xam-xam xëy na, waaye nit ñi, ñenn ñi di gën a ñàkk, te ñuy gën a ñàkk di nekk di gën a bëri, yàqu-yàqu yi tamit di gën a bëri. Bu boobaa nag sociologie moom li muy jàngat moom mooy lan moo waral, lan mooy indi lu mel noonu, ak nan la ñu mën a, yan yoon la ñu mën a jaar ba saafaraal yàqu-yàqu yooyu di am ci pénc mi, ñaawteef yooyu di am ci pénc mi. Te nag ñaawteef yi mën a am ay façon yu bëri ni ñu koy gisee ak ni ñu koy déggee. Mën na nekk ñu nga xam ni dañuy àddu kalpe, mën na nekk ñi nga xam ni dañuy jël alalu jàmbur, mën na nekk ñi nga xam ni dañuy jaay seen yaram, mën na nekk ñi nga xam ni dañuy wuruj di naxaate di naxaate ba jël nit ñi seen li ñu am. Façon bu bëri dafay am ay yàqu-yàqu yu nga xam ne sociologie dafay ni man damay jóg pour jàngat loolu, xool ban yoon la ñu mën a jaar ba saafaraal loolu. Waaw, kon mu mel ni àdduna bi dafa am jamono mu tënku woon ci ñaari bopp. Mu tënku ci ñaari bopp. Benn bopp bi ñoom américains yi ñoom ñoo ko jiite woon. Américains yi ñoom li ñu gëm mooy xaalis, moom la ñuy wax capital. Moom moo tax ñoom ñu leen di tuddee capitaliste. Capital, capital mooy xaalis. Maanaam ñoom dañoo gëm ne nit ki lépp lu mu mën a def ba am xaalis rek baax na. Parce que wax naa leen léegi ni leen ki nga xam ni amul, ñoom dañoo jàpp ne kooku moom dundam matul sax mu koy dund, dundam du dund dara. Ki am daal moom mooy nit. Pour nga nite faw nga am. Ñoom li ñu gëm mooy nit ki pour mu nite dafa war a am lu nekk ci poosam. Bu fekkee dara nekkul ci sa poos, dañuy jàpp ne yow nite woo. Capital la ñu gëm, xaalis. Ñoom américains yi loolu la ñu gëm. Dañu ko gëm tamit ni bopp sa bopp. Maanaam gëmuñu ni nit ñi dañoo war a jàppale ñi nga xam ni yoruñu ba ñu génne leen ci seen ñàkk jooju, ba ñu génne leen ci seen métit yooyu ñuy dund. Waruñoo jàppale kenn, bopp sa bopp la. Noo mën ci def daal ba am loo fàggu ci mbirum koom baax na. Bu ko defee ñu jox la cër ya nga war a am ci biir pénc mi. Mais bu fekkee ni fàggu woo dara, amoo dara daal, yow tekki woo dara. Américains yi loolu la ñu gëm. Loolu mooy benn bopp bu njëkk bi. Maanaam benn bopp bi nga xam ne américains yi ñoom ñoo ko jiite, ñoom daal capital la ñu gëm, alalu àdduna la ñu gëm, alalu àdduna la ñu gëm. Donc boo leen di wax mbiru Yàlla, ay na nga xool na nga koy amee, amin bi dafa am solo, boo ko jotee na nga xool na nga ca war a jàppale, gëmuñu loolu. Noo ko mën a amee rek baax na, te boo ko amee ba pare bu ci jàppale kenn, sa mbiru bopp la. Sa ndey ak sa baay sax amuñ ci wàll, waxantuma laa keneen koo xam ni dafa ñàkk. Yow daal loolu mooy capitalisme, moom mooy capitalisme, capital la gëm. Loolu mooy benn bopp. Beneen bopp bi nga xam ne moom moo nekkoon ci àdduna bi moom mooy communiste yi. Ñooñu nag Union soviétique moo leen jiite woon. Communiste yi dañu tënk seen façon bi ñuy doxalee, bi ñu gisee àdduna bi ci li benn boroom xam-xam bu tudd Karl Marx bind. Karl Marx boobu mi ngi dund diggante 1818 ak 1883 la dund. Moom dafa ne bu fekkee ni dañoo bëgg pénc mi jëm kanam, nañu jël wax Yàlla soppi ko, seppi ko teg na le. Maanaam moom li mu gëm mooy nit ñi bu ñu gëmee Yàlla rek dañuy dellu ginnaaw.
Waaw, donc Yàlla ni ñuy doxalee pénc mi bu ci loxoom dugg. Moom ñoom communistes yi loolu la ñu gëm, maanaam bu ñu dugal loxo Yàlla ci ni ñuy doxalee pénc mi. Moom moo tax ba ñoom li ñu jàpp mooy xelu doomu aadama moo ko moom la war a doxalee péncam, ci xelam rek la war a sukkandiku, bu mu ci dugal ay affaire u gëm-gëm, bu mu ci dugal dara, ci xelam rek la war a sukkandiku pour doxal péncam. Waaye ñoom nag dañoo xaw a wuuteeg Américains yi ci benn côté, parce que Américains yi nee naa la léegi ni nit ku nekk da nga war a jéem a am loo fàggu. Ñoom nag, ñoom communistes yi dañoo gëm ni nit ki warul yor dara ci alal, alal bi yëpp nguur gee ko war a yor. Bu ko defee nag nguur gi moom mooy jox ku ne la nga war a am. Moo tax système communiste dañuy tere propriété privée, maanaam nga ni kër gi maa ko moom, oto bii maa ko moom, barabu liggéeykaay bi moo ko moom, maa ko moom, loolu amul. Lépp nguur gee ko moom. Nguur gee lay jox oto ba ngay dawal, nguur gee lay jox kër ga nga dëkk, nguur gee. Foofu baykat ba day liggéeyal nguur gi, ndax bu bayee ba pare nguur gi mooy ñëw góob la mu bay dem jaay. Waaye nguur gi nag daf koy jox lu mu dundee weer wu jot. Boo feebaree nguur gi moo lay faj, bu say doom waree jàngi ci daara ja nguur gi moo koy jël en charge. Maanaam nguur gi daal lépp luy alal moom moo ko moom, moom moo ko téyel boppam, di séddale, di jox nit ñi, di ci mosal ku ñu nekk la ngay dundee. Kon dafa mel ni ñaari système yi dañoo wuute, waaye am na fenn fu ñu benn bopp bu ñu bokk. Maanaam Américains yi ñoom dañoo gëm bopp sa bopp, nguur moom du ci intervenir, nit ku ne yaa war a góorgóorlu ba am li ngay am, ki amul moom bokkul. Ñële dañoo gëm ne nguur gi moo war a jël alal ji yëpp moom ko, di séddale nag, ku ci nekk mu jox la tuuti. Waaye ñaari système yooyu am na lu ñu bokk, wuute nañu, waaye am na lu ñu bokk. Xam nga li ñu bokk mooy lan? Mooy ñoom ñaar ñëpp gëmuñu ni Yàlla war na bokk ci ni ñuy doxalee suñu àdduna. Loolu la ñu bokk. Maanaam Yàlla moom nañ ko jël teg ko fële bu fekkee ni dañoo bëgg suñu ni ñuy doxalee àdduna gën a jaar yoon. Waaw, mais loolu lan moo ko waral? Maanaam lan moo waral tubaab yi dem ba jamono ñu ni nañu doxal suñu àdduna waaye buñ ci dugal diine? Dafa am jamono am benn pape. Benn pape mooy ki nga xam ni mooy jiite jàngu bi, mooy jiite église. Dafa am jamono pape boobu, 16e siècle la, mu bëggoon a defar benn église bu mag, mooy basilique Saint-Pierre, moom la bëggoon a tabax. Église bu mag la bëggoon tabax. Bi mu ko bëggee tabax, mu ni képp koo xam ni am na loo ci dugal, maanaam indi nga fa ciment wala nga indi fa fer wala nga indi fa xaalis, képp ku ci dugal sa loxo daal, moom dina la bindal benn ticket, dina am lu mu la bindal nga téye ko. Maanaam bu fekkee ni da ngaa joxe 20 dërëm, dina la bindal këyit boo xam ne 20 dërëm lañ ci bind. Këyit boobu da nga koy denc ba ngay dee, ñu suulaale ko, ñu suulaale la këyit boobu. Ndax pape bi dafa jàppoon ni këyit boobu moom ngay wane boo ëllëgee ñu dugal la àjjana. Waaye nag këyit yi daawul woon tolloo, maanaam ki joxe 20 du tolloo këyit ka joxe 200, du tolloo këyit ka joxe 1000, du tolloo këyit ka indi tonnu ciment, du tolloo këyit ka indi ay karo. Maam daal moom ay këyitam la yore woon rek, ku ñëw indi rek moo am lu mu la bindal. Loolu lañ doon tuddee les indulgences. Pape bi, bi mu commencé def loolu, dafa am ñaari labbe yu nekkoon ci wetam, daal di ko ni: yow lii ngay def amoo maqaamam, yow yaa yore buntu àjjana bay bind këyit di joxe. Bi ko ñaari labbe yooyu, ñu ngi tudd Calvin et Luther, ñoom ñaar biñ ko weddee ni ko lii amoo maqaamay def loolu, daf leen a dàq. Daf leen ni léegi nag bokkatu leen ci église bi, dàq naa leen, génn leen fi. Bi mu leen génnee, ñoom ñu dem sanc seen église bopp. Loolu moom moo indi église protestante, église luthérienne, église calviniste, yooyu moo ko indi. Moo tax léegi église yi boo ko dee xool, même ci Sénégal dafa bëri ay église. Léegi ñoom ku ci nekk daal di dem si yoon. Xam nga am yooyu dafa bëri tamit ci histoire église. Dama la ciy jox benn misaal rek. Xam nga bu fekkee ni catholique nga, xam nga ñëpp dañuy jàpp ni catholique rek, mais kat chrétien yëpp du ñu ay catholique. Catholique dafa am ñi nga xam ne dañoo gëm pape bi, ñooñu ñooy ay catholique. Ña gëm pape bi ñooñu ñooy catholique. Am na ay chrétiens yi nga xam ne gëmuñu pape bi, ñooñu yeneen yoon la ñu jaar, ñooñu ay luthérien la ñu, ay calviniste ak yu demee noonu. Xam nga bu fekkee ni catholique nga rek, booy takk soxna, boo benn yoon ngay takk soxna, boo ko fasee dootoo amati soxna. Ñoom am waroo am ñaari soxna, benn yoon ngay am soxna ci église ba, boo ko xasee ba am, boo ko fasee jeex na, dootoo amati soxna. Dafa am jamono am kenn koo xam ni kilifa la woon ci église bi, am soxna, dund ak moom ba ñu tas ñoom ñaar, mu bëgg a jëlaat soxna, ñu ni ko déet, loolu mënul sotti. Mu ni kon nag léegi man maa ngi dem defari sama église bopp. Loolu moom moo indi église anglicane. Ñooñu dañooy nangu boo divorcé, boo fasee nga dem jëlaat keneen. Maanaam dafa bëri ay yoon. Waaw, mais 16e siècle boobu daf ci nekk partie bu am important, parce que dafa tolloog jamono jooju nit ñi ni kon ñii daal nga xam ne ñoo ŋànk diine gi, dafa mel ni dañuy naxaate ñoom ci tubaab yi. Parce que dama la ko wax léegi ne la Pape boobu daf doon joxe ay ticket, daal ni mooy ticket yi àjjana. Ba ñoom ak labbe yi ñu xuloo ci seen biir. Waaw, bu boobaa nag nit ñi ni leen ñun léegi mënatuñ leen a gëm, parce que yéen li ngeen di wax sax, yéen ñi nga xam ne yéenay njiit yi, déggoowu leen ci seen biir, amu leen benn kàddu, ñii ña nga wax jaar fii, ñii ñi ngi wax jaar fële. Kon daal léegi ñun ni ñuy doxalee suñu àdduna war nañ leen ginnaaw, ñi ngi doxalee suñu àdduna ci suñu xelu bopp. Loolu moom moo indi ca tubaab ba mu dem ba jamono dugalatul diine ci ni muy doxalee àddunaam, daf ci def xelu boppam. Waaye xelu boppam boobu nag nga xam ni tubaab bi moom lay doxalee réewam, dafa indi yàqu-yàqu yu bari. Parce que xam nga am réew tamit, am pénc, bu fekkee da nga koy doxal te tegoo ci benn gëm-gëm, yaa xam nag loo mënti gëm, te tegoo ko ci benn gëm-gëm, pénc boobu pour mu mën a taaru dafay am problème. Pénc boobu du mën a taaru. Li ma la ciy jox comme misaal mooy tey jii ma jamono jii may wax ak yéen, réewu tubaab am na ci réewu tubaab yi nga xam ni nit ña ña ngay sëy ak ay doomu tubaab. Doomu tubaab mooy yi ñuy yatt, doomu tubaab yi ñuy yatt te xale yi di ko fooye. Maanaam da ngay nekk xale bu góor dem ba toll ci jël soxna, nga dem ca kay yatt ay nit, nga ni ko yattal ma, damaa bëgg nga yattal ma soxna. Mu yattal la soxna na nga bëggee mu yattalee la ko noonu. Nga ànd ak moom dem ca maire ba daal ni kii ñu ma yattal de mooy sama soxna, mu bindal leen këyit, nangu nañ ko. Mu bindal leen këyit, signé ko ni kon kooku moom mooy sa soxna. Nga ànd ak moom yóbbu ko ca magasin yi gën a cher, fay ay millions di ko jëndal yére, jëndal ko lu muy sol, jëndal koy takkaay, jëndal ko lu ne, di ànd ak moom fu ne, ni léegi kooku moom mooy sa soxna. Jigéen ñi tamit naka noonu, dañuy dem ca kay yatt ni ko yattal ma borom kër, ñu yattal leen borom kër. Bi ñu demee ba laaj leen ni leen waaw yéen lu tax ngeen di def lii? Léegi yéen bu njëkk sax da ngeen doon sëy góor ak góor, di sëy jigéen ak jigéen, léegi ngeen di sëy loo xam ne amul bakkan, loo xam nit moo ko yattal boppam. Ñu ni ñun de dañoo dem ba wóolootuñu suñu moroomu doomu aadama. Waaw, parce que góor ñi wóolootuñu jigéen ñi, jigéen ñi wóolootuñu góor ñi. Léegi mu ni kon bu ma amee soxna boo xam ne dañ koo yatt, nga xam ni fu ma ko yem rek fa lay yemloo, bu may tukki tëj ko ci sama biir armoire, jël caabi ja yóbbu, kooku daal wóor na ma ni dina yem fa ma ko yemloo, dina yem ci samay loxo. Maanaam pour wan leen rek ne yàqu-yàqu yi nga xam ni moom moo nekk ci réewu tubaab yooyu, ba ñoom ci seen wàllu bopp ñoom ñoo dem ba yëg ni ñun kat dafa mel ni li ñu soraleeg mala léegi bareetul. Ñoom ñoo ko waxal seen bopp, du man maa ko wax. Paul Valéry. Paul Valéry dafa nekk boroom xam-xam boo xam ni tubaab yi dañ koo naw lool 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 lool. Paul Valéry moomu moo ni ñun tubaab yi de yaakaar nañ ni ñun ñoo raw ñëpp, ñun ñoo ëpp civilisation ñëpp, ñoo ëpp xam-xam ñëpp, waaye ñun ñoo gën a torox ñëpp, parce que li ñuy def mala sax du nangu koo def. Moom moo wax loolu. Mu ni ñun tubaab yi léegi daanaka mala sax moo ñu gën, ndax bu ñu demee ba jamono góor ñi di sëy ak góor ñi, bu ñu demee ba jamono jigéen ñi di sëy ak jigéen ñi, bu ñu demee ba jamono nit di sëy ak loo xam ne amul ruu, amul bakkan, dañ koo yatt. Kon nag ñun fi mu toll nii toroxte fa mu mën a yem yegg nañ fa. Ñun ñoo gën a torox ñëpp, ñun ñoo gën a bon ñëpp. Ku ci mel ni Saint-Exupéry nekk koo xam ne tamit dañ koo naw ci tubaab yi ak xam-xamam, moom it mu ni leen ñun léegi dañoo réer, yoon wu baax ba ñu war a jaar sax la ñu xamatul fan la féete. Paul Valéry moomu mu ni kon ñun suñu problème moom mooy ban yoon la ñuy jaar ba génn ci yàqu-yàqu yi nga xam ni moom moo nekk ci suñu pénc mi, parce que suñu pénc mi yàqu na façon yàqu boo xam ni daal pour ñu gindiku dina jafe. Xam nga yàggul, bu fekkee ne yéen a ngi doon topp li nga xam ni mooy xew ci àdduna bi, yàggul rek dëkk bu mel ni France dafa am benn barabu liggéeyukaay bu ñuy tudd France Télécom, bu nga xam ni teg lañu lu mat weer, bés bu ne ñaar wala ñetti nit xaru fa. Maanaam bés bu ne rek ñu ni ñaar wala ñetti nit ñooy liggéeyee foofu xaru nañu. Lu tax ñu xaru? Parce que nee nañu daal ñoom àdduna bi safatu leen dara, maanaam daal àdduna bi neexatu leen, doy na sëkk daal, dañuy xaru. Te moonte lépp lu nga xam ni mooy mbirum koomu àdduna bari le woon nañ ci. Ñi ngi woon ak seen kër, ñi ngi woon ak seen soxna, ñi ngi woon ak seen oto, ñi ngi woon ak seen compte bancaire yu am solo, waaye dañ daal àdduna bi daal jaratul dara daal, nañu xaru. Ci ay lu mat weer, lu mat 70 nit xaru nañu ci barabu liggéeyukaay, 70 nit xaru nañu ci barabu liggéeyukaay booba. Pour wax la di rek ne tamit bu fekkee ni pénc da nga koo jël lal ko ci loo xam ni amul benn gëm-gëm, maanaam nit ki doom xelam, xelu doomu aadama boppam rek lay doxale, pénc moomu du mën a taaru. Te nit ki boo moytuwul dina dem ba am ay ndëgg sërëx, ay pièges yi nga xam ni daf ciy dugg, ay guuta yi nga xam ni daf ciy dugg te du xam nan la ciy génne. Noonu la àdduna bi xawoon a tënkee. Mais noonu àdduna bi xawoon a tënkoo tamit, dafa mel ni suñu réew yi, suñu pénc yi nga xam ni moom mooy pénc Afrique, dafa mel ni tamit bëri woon na ci ay façon ñaaw-ñaaw yu fi amoon. Parce que dafa am jamono nag Mu am façon dundu ceddo bi nga xam ni moom moo amoon ci suñu pénc yi. Am na Afrique benn pénc mi nga xam ni buur ba fa newoon buggul woon ay seex. Fii ci Afrique, buur ba buggul woon ay seex, dafa jàpp ni si ay seex bu ñu juddoo rek nguuram dafay daanu. Ba tax na moom bu gisoon jigéen bu ëmb te ëmb bi xaw a rëy, daf lay jël dugal la ci gën, woo ay nit ñu am doole, ñu dëbb la ba nga mokk, yàq la nga ëmb. Moom loolu la daan def buur booba, te Afrique gii la nekk. Kon fii tamit amoon na ci ay façon ñaawteef ci jamono ceddo jooju, parce que boo ko dee xool tamit yenn jëf yi ak yenn ni ñu doon doxalee pénc mi, gëm-gëm bu am solo tamit teewu ko woon, lalu ko woon. Loolu tamit indi woon ay ñaaw-ñaaw yu doy waar yi nga xam ni moom moo nekkoon ci suñu pénc bi. Kon bu fekkee ni maa ngi tënk fii ci li ma jot a wax, mooy boo xoolee réewu tubaab yi, amoon na ay ñaawteef yu fa am ak ay yàqu-yàqu. Boo xoolee suñu pénc yi démb tamit, di nga ci gis ay façon ñaawteef yu fi amoon ci jamono jooju nga xam ni ceddo yi dafa am lu ñu gëmoon lu xaw a doy waar ni ñu doon doxalee seeni pénc. Sëñ Tuubaa nag ci jamono jooju la tàmbali liggéeyam, jamono ji nga xam ni dafa ñëw fekk àdduna bi yàqu, tubaab ya nañ doon doxalee baaxul, ñun suñu réew yi bëri woon na ay ñaawteef. Sëñ Tuubaa ñëw tàmbali liggéey. Bi mu tàmbali liggéey, li leer ba leer mooy ñii nga xam ni moom mooy tubaab bi mu waroon a jàkkaarloo moom, mënuñu nangu liggéey boobu yegg. Kon tubaab bi dafay jéem lu ne pour que liggéey boobu dakk, wala doog pour mu gàkkal liggéey bi. Façon bu nekk nag jéem na ko, gàkkal, yàq, faat, lu ne tubaab bi jéem na ko, ndax liggéeyu Cheikh Ahmadou Bamba boobu arrangé wu ko woon. Liggéeyu Cheikh Ahmadou Bamba boobu arrangé wu ko woon. Tubaab bi demoon na ba jàpp ni moom moom àdduna bi, rawatina nag suñu réew yi, ndax buur yi fi nekkoon ñëpp jàkkaarloog moom, yore woon ay mëq doom di xeex ak moom, daan na leen ak ay fet, daan na leen, daan ni léegi àdduna bi nag man maa ko jiite, man maa ko moom, nu ma bëgg muy doxee rek noonu lay doxee, bu ma fi déglu beneen kàddu bu dul kàddu bi nga xam ne man tubaab bi moom laa yor. Cheikh Ahmadou Bamba daan ni leen man de li ma gëm mooy xul wa allahu ahad allahu samad lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad. Donc yéen moomu leen dara. Loolu nag mu nekk benn jàkkaarloo bu metti, jàkkaarloo bu metti. Cheikh Ahmadou Bamba comprendre ne li nga xam ni moom moo nekkoon objectifu tubaab bi, maanaam tubaab bi li nga xam ni moom moo doon mëbëtam, li ko taxoon a jóg mooy fexe ba doomu aadama yi nga xam ni ñoo nekk ci réew suñu réew yi dem ba tàqalikook seen diine, tàqalikook seen aada ak seen cosaan yu rafet, ñëw topp ko moom ca la mu ne. Loolu moom moo nekkoon objectif am. Li nga xam ne nag moom moo doon objectifu Serigne Touba mooy protéger, aar doomu aadama yooyu ba tubaab bi du leen yàq, du jot ca ñoom. Moom tubaab bi bu dee dal ca moom lay yem, waaye du laal njaboot ja ne ca gannaaw. Mu nekk nag benn façon bu nga xam ni tubaab bi dafa ni lii du ma ko nangu, comme kii moo tax ba mënumaa jot ca ñële, naa fexe ba faat ko, naa fexe ba yàqal ko ba nga xam ni léegi dinaa mën a jot ca njaboot ja. Sëñ Tuubaa am stratégie am na nu mu yaree njabootam, am na nu mu ñagee njabootam ba nga xam ne yàq bu nu faa yegg. Loolu moom daf koo biroon, daf koo wóor. Tubaab bi di kon léegi naa wut benn pexe, parce que bu ma ko faatee fii ci réew mi damay am coow lu bari, ndax nit ñi dañ koo bëgg. Léegi ni may def moom mooy dama koy jël yóbbu ko fu sori, foo xam ni wóor na ma ni dootul dellu si. Bu boobaa ñu jàpp ne comme ñoom dañoo gëm Yàlla, Yàlla moom moo ko faat, ñu faat, léegi du yàgg ñu génne ko ci seen xel. Loolu moom moo tax ñu jël ko yóbbu ko Gabon. Gabon boobu, bu ñu fàttaliku ne Samori Touré, Samori Touré 1899 lañ ko yóbbu Gabon. Ay weer la fa def faatu, weer la fa def faatu. Yàlla dafa def man ma dem Gabon, maa ngi ko doon fàttali ci waxtaanu gàmmu gi. Yàlla dafa def ma dem Gabon, am lu ma fa doon liggéey. Bi ma ñëwee ma daje fa ak koo xam ni gabonais la, nekk jàngalekat ca université bu mag ba nekk Libreville. Fa ma daloon mooy fa ñu indi woon sëñ bi bi muy ñëw Gabon, mooy Montagne 5, man fa laa dal. Bi ma ñëwee ma dajeek waa ji, ñu présenté ma ko, mu ni ma yow sénégalais nga? Ma ne ko waaw, man de Sénégal laa bàyyee ko. Mu ni ma xam nga sëñ Touba? Ma ne ko am na lu ma ci xam. Mu ni ma ah, man de musumaa dem Sénégal, waaye daal maa ngi lay wax ni murit laa, waaye du ma jullit, du ma catholique. Waa ji moom wax loolu, jàngalekat bu mag la nag. Mu ni ma murit laa, waaye du ma jullit, du ma catholique, suñu diine maam yi laa gëm ba léegi. Ma ne ko waaw, loolu de moom doy na waar, lu waral loolu? Mu ni ma ñaari mbir moo ko waral. Bi ci njëkk mooy dinaa la ko wax tey, bi ci topp moom mooy bu ñu demee ba week-end bi samedi, dafa am fu ma bëgg ñu ànd ak yow, ma wax ma wan la ko.
Ma ne ko li nga ma wax mooy lan? Mu ni lépp loo xam ni sëñ Touba bind na ko te ñu dippi ko ci français, jàng naa ko. Bi ma ko jàngee ba pare, xeetu xam-xam yi ma fa gis, ya ma jàngi woon Europe ba ñibbisi, tolluwuñ ko fenn. Maanaam kii daf maa yéem ci xam-xam bi mu am, ba xam-xam boobu maa ngi koy jël di ko jàngale samay ndongo yi nga xam ne ñoom laa yore ci université bi. Mu ni ma loolu mooy benn bi tax ma ni man murit laa waaye du ma jullit, ndax li sëñ bi bind yépp maa ngi ciy tënk sama bopp, maa ngi ciy tënk sama njaboot, ndongo yi nga xam ne ñoom lañ ma dénk ci loolu laa leen di tàggat. Bi ci topp nag mu ni beneen bi ci topp bi nga xam ni moo tax ma nekk murit, mu ni ma damaa bëgg nga xaar ba samedi nga ñëw ñu ànd ma wan la ko. Samedi jot, moom ci boppam moo ñëw gaare otoom fa ma dëkk, ni ma pare nga? Ma ni ko waaw. Mu ni ma ay ca ñu dem. Ma dugg ci oto bi, ñu dem ba ca embarcadère ba fa ñuy jëlee gaal bi, mu jënd billet, jëndal ma billet. Ma ne ko waaw, fu ñu jëm? Mu ni ma wiir wiir laa lay yóbbu. Ñu dem wiir wiir. Yoon wi maam gis nga xaw ma ba xam mës ngeen dem wiir wiir. Maanaam yoon boobu boo amul chance kese fa ngay des, ndax géej gi tar na façon tar boo xam ni bato bi day tëb ba ci kaw di wadd, vague yi dañoo am doole. Maam man bi ñu yeggee mënatumaa taxaw. Bi ñu yeggee wiir wiir mënatumaa taxaw. Mu ni ma déet, pareeguñu, damaa bëgg ñu bàyyee ko wiir wiir dem Mayombe. Ma ne ko man mënumaa yegg. Mu ni ma nag yoon wii laa def ba wàññeeku daal ni kii ko def du nit. Surtout que jamono ba mu ko doon def, gaal yi nga dugg mooy gaal yu gën a baax gaal yañ ko dugaloon. Moom mu jóge fi dem wiir wiir, jóge fa dem Mayombe, man ma def ko nar faa des sama bakkan. Moo tax ma ni ka nga xam ni def nekk te ay ña ko doon garder, ku ci sonn daal dem noppalu, keneen ñëw taxaw. Moom mu des ca gaal googu dem yegg fa ñu tëj ko juróom-ñaari at, mu continuer di bind. Mu ni kooku nekkul nit ku tolloog man. Moo tax ma daal di gëm ni man murit laa. Kon pour wax la ne xëy na tubaab bi moom la mu doon jéem sax, la mu doon mëbët, finalement dafa mel ni contraire ba la am, ndax fa mu ko yóbbu woon pour toroxal ko, waa ñooña ña ngay dem di gëm sëriñ bi ci la mu ne, donte sax ñoom nee nañu duñu jullit. Kon mu mel ne liggéeyu sëñ bi jublu woon na ci taxawal doomu aadama, defar doomu aadama, ñag doomu aadama, waajal doomu aadama ba mu nekk nit ki nga xam ni ku taaru la, tubaab bi du mën ci moom benn yàq-yàq. Moo tax jeexital bi nga xam ni moom la am tey jii ci suñu pénc mi, maanaam pénc moo xam nag réew mu mel ni Sénégal bëri na tamit ay yàqu-yàqu jamono ji ñu toll. Dafa am lu ma ci waxoon ci benn waxtaan, dafa doy waar. Maanaam xam nga réew mu mel ni Sénégal dañoo am constitution, maanaam dañoo am ay charte yi nga xam ni mooy doxal réew mi. Waaye wax dëgg Yàlla, charte yi doxal suñu réew mi jegewuñu fenn diine l'islam. Charte yi doxal suñu réew mi yépp, boo ko dee xool ba ca biir la fa tubaab bi bàyyi woon. Charte yi doxal suñu réew mi yépp, boo jëlee constitution bu Sénégal, maanaam charte bi nga xam ni moo ëpp solo ci Sénégal, la mu njëkk a bind ca suuf, maanaam boo ko ubbee la ngay njëkk a gis mooy Sénégal pays laïque la. Pays laïque mooy réew mi daal ni ñu koy doxalee, bu fi kenn wax waxi diine. Loolu mooy pays laïque. Bu fi kenn wax waxi diine ni ñuy doxalee réew mi, bu fi kenn créer parti politique boo xam ni ci diine la tënku, bu fi kenn wax waxi charia. Loolu il faut ñu leeral loolu ni ñun suñu constitution ci loolu la tëggu de. Wax dëgg Yàlla, moom suñu constitution ci loolu la tëggu. Am ñun daal ba tubaab bi dafa mel ni boo demee constitution France nga méngale kook suñu constitution, la cay wuute du bari. Daanaka ñoom ni ñuy doxalee rek, ñun noonu la ñuy, ci loolu la ñuy topp boobu ba léegi. Te wax naa leen ni tubaab bi ñoom ci seen bopp ñoom ñoo dem ba ni mënatuñoo dem. Ñun fi mu toll nii jaaxle nañu, xamatuñu yoon, yoonu leer, ci lëndëm rek la ñu ne. Waaw, ba pare ñun ñu bëgg leen a topp te ñoom nañuy doxalee seenu réew, te ñoom ñu ni ñoom réer nañu, xamatuñu fu ñu jëm.
Wax nga ni fekk nga fi ñaari doctrine, muy capitalisme ak di naan communisme. Sëñ bi nag ba mu ñëwee fekk na ci yooyu yëpp nag, mais daa yoroon te moom it nag doctrine boppam. Ndax boo fekkee aw nit ñu nekk ci xeet ci dara, da ngay am noo yore pour mën a changer loolu. Kon doon na baax ñu leeral sëñ bi nan la changer loolu. Sëñ bi yoon wi mu yoroon ngir changer loolu mooy ni ñu wax inni ujaahidu bil hulumi wa bi tuqaa. Ñaari mbir moo mën a changer nit. Xam-xam moo mën a changer nit. Ñetteel ba mooy ay jikko, muy tuqaa, fexe ba nit ki ragal suñu borom. Kon bala nga continuer ci waxtaan wi, wax asa na jeexital yi njàngale sëñ bi am ci penc mi, doon na rafet ñu xam la doon na rafet ñu xam Sëñ bi lan la def? Ndax sëñ bi boo waxee ni mu doon yare, dono yu fi nekk dina xam ni nan la nga koy aare. Ndax wax nga ni constitution ci Sénégal nangam la tëre, loi yi ca nekk, ñooñu kan moo ko war a changé? Ñi koy changé mooy ndono fi nekkoon mooy changé yooyu du dono. Léegi kon ñu xam li ñuy aar nu koy aare, war noo xam ban doctrine la sëñ bi yoroon ba penc bi fi nekkoon mu jëflante ak ñoom. Man gis naa ni ñaari ngànnaay la yoroon pour changer penc mi, mooy xam-xam ak yar. Ak yar. Yar boobu nag, ci ñaar yooyu nag, fekk nit ki mi ngi def ab cëram di mën a jeexital ci penc mi. Mais fekk da ngaa jël yar ak jàngale jox ko kaneen, saa su nekk da ngay si biir. Kon dafa jot ñi nga xam ne ñoo yor, ñoo doon sëñ bi, ñooy war a wéyale am njàngam, ñu xam ni kat pour àggale boobu lor mënut a weesu lu tënku ci ñaar, mooy jàngale ak yar. Yar nag mooy lépp loo xam ne média la, lépp loo xam ne day taasir ci nit ki. Loolu ñaar yooyu ci la mën a changé mu ab mujtama. Kon bala ngaa àgg ci jexe sëñ bi, war ngaa wax nag ñaar yooyu fan la fi sëñ bi, fan la ci ñaar levier yooyu nan la ci appuyé ba def li mu def.
Jërëjëf sëñ bi. Maanaam ni ma bëggoon a jekkoo waxtaan wi, maanaam damaa bëgg a wane rek ci ne yàqu-yàqu yi am ci àdduna bi, ba mu leer ni àdduna bi moom bu naree noo continuer noonu, fu doy waar la ñu jublu. Bu boobaa yoonu sëñ bi rek moo fi sës. Te yoonu sëñ boobu may wax, lii may wax nii ni yoonu sëñ bi moo fi sës, du man maa koy waxal sama bopp, damay bàyyi tubaab yi waxal ko ñoom seen bopp. Maanaam ñoom ñoo dem ba ni yoon wi, xam nga bi ñu demee ba ni ñun tubaab yi jàq nañu, léegi ci lëndëm la ñu ne, xamatuñu benn yoonu leer, jaaxle nañu, xamatuñu fu ñu jublu. Kenn ca ñoom ko tudd Philippe Couty moo ni man gis naa benn yoon woo xam ne ñun tubaab yëpp bu ñu tënkoo jaar ci daal di gindiku. Ñu ni ko yoon woowu ban la? Mu ni yoonu Tuubaa la. Moom Philippe Couty nee na benn yoon moo mën a gindi àdduna bi ci lëndëm lëndëm bi mu ne. Ñu ni ko yoon woowu ban yoon la? Moom tubaab yi lay waxal de, mun leen yoon boobu mooy yoonu Touba. Donc ñun ñëpp tubaab yi nañu takk suñu ndigg jublu yoonu Touba. Maanaam loolu ñoom tubaab yi dañu dem ba nekk ci lëndëm lëndëm, dañu dem ba suux, dañu dem ba mënatuñoo dem. Parce que ni ma la ko waxee léegi, seen système yi ñu indi yëpp jéem nañu waaye demuñu, muy socialisme, muy capitalisme, jéem nañu doxal àdduna bi, mais problème rek lañ fi indi, ay yàqu-yàqu lañ fi indi. Nit ki dem bay niroog mala, nit ki dem ba amatul fu mu jublu, barabu liggéeyukaat yi yàqu, nit ñi liggéeyatuñu, jikko yi yàqu, mooy li nga wax léegi rek muy yar. Bu boobaa nag léegi ñu làmb, bu ko defee ñu làmb li nga xam ne moom la sëriñ bi indi. Li nga wax moom moo am, sëriñ bi moom dafa jàpp ne dañuy waajal doomu aadama. Maanaam ñële dañoo jàpp ne li ëpp solo moom mooy defar ay tabax, defar ay château, defar ay tali, defar ay chaumière, defar ay casino, di tabax rek, di defar i tali, di defar ay autoroute. Sëñ bi ni li nga xam ni moom moo gën a ëpp solo ci defar mooy defar nit. Am balaa ngay defar yooyu yëpp, li nga xam ni moom mooy njëkk moom mooy defar nit. Defar nit boobu mooy nga tënk ko ci yar ko, mooy nga tënk ko ci defar jikko yi. Ku ne xam na ni boo jàppee tey ji àdduna bi ak suñu réew yi, yenn barab yi boo fa demee jikko yi yàqu na lool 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 lool. Dama lay jox benn misaal. Dafa am jamono ay xale fii ci Sénégal doon organiser benn activité lu mel ni waxtaan, conférence. Ma ñëw fa, benn xale bu am 11 at daal di ma ne: professeur, man de suñu maître, sama jàngalekat, daf may wax ne del wax dëgg foo ne, del sol lu yiw, del jub, del toppatoo say wéejur, del rafetal foo mënti ne, looy def rek del jiital lu baax. Mu ni loolu la ma sama maître di dëkkee di ma ko jàngal. Mu ni waaye damaa seetlu ne loolu mu may jàngal, ñay def safaan ba yépp mooy ñi tekk ci réew mi. Nee na ma del wax dëgg, waaye dafa mel ni ñi nga xam ne ñi dul wax dëgg ñoom ñoo fi tekki dara. Del def lu rafet, del tegu lépp ci lu yiw. Mu ni dafa mel ni ña nekk ca leneen, dafa mel ni ñoom ñoo fi yor, ñoom ñoo fi nekk lu ñuy wax lu tekki. Mu ni moom moomu ci boppam sax, moom maître boobu, moom loolu mu gëm moo tax xëy na mu torox, ndax ngoon gu jot mi ngi daw ci ginnaaw car rapide yi pour ñibbi.
Moom daal torox na lool. Mu ni xëy na moom mii bu ma ko toppee no bu ëllëg noonu mu mel noonu laa mujj mel. Bu ko defee man daal defe naa ni damay wàcc loolu mu may wax. Moom gone gu am 11 at. Mu ni ma: "Professeur, xam nga Zidane?" Ma ni ko: "Waaw, xam naa ko. Zidane footballkat la." Mu ni ma: "Waaw, Zidane boobu di footballkat, ba muy jógee benn équipe dem beneen équipe, ba muy jógee Juventus di ñëw Real de Madrid, mu ni dafa njëkk a signé benn contrat boo xam ni 2 at la signé. Mu ni 2 at yooyu mu signé, lam cay am ca koppar, ki nga xam ni mooy jàngalekat, sama jàngalekat boobu, moom dina liggéey 1833 ans pour am li Zidane am ci 2 at." Waaw, kon xale boobu, maanaam li nga xam ni moom moo ci doy waar mooy xale boobu moom xelam génn na ci njàng. Kooku moom sàkku xam-xam pare na ci, maanaam fa mu jublu mooy football ak làmb, mooy football ak làmb. Te loolu nag boo demee ci barab yu bari ci réew mi, indi nañ fi ay royuwaay yu bees yu mel ne bërekat, yu mel ne footballkat, lu mel ne fecckat, lu mel ne waykat. At mu jot ci réew mi ñu am ñu ñu tappal médaille, daal di jàpp ni yéen yéenay citoyen yi nekk Sénégal yi ñu gën a ràññeeku ci liggéey. Boo ko dee xool, ña ñuy tappal médaille ñëpp, dina néew baykat boo gis ñu woo ko ni ko kaay ñu tappal la médaille. Néew na sàmmkat, néew na nappkat ku ñu woo ni ko kaay ñu takkal la médaille, wala commerçant. Ñu ci ëpp ay waykat lañu, ay fecckat lañu, wala yu demee noonu. Waaw, kon mu mel ne ay royuwaay yu bees la ñu indi. Xoolal, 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 xoolal réew mu mel ni Sénégal. Réew mu mel ni Sénégal, ñu ni soxna Maam Jaara Buso fi la bokk. Waaw, ñu bëgg a jëli Vayde yi. Dafa am jamono am benn comédien koo xam ni théâtre lay def ak a fecc ko way, ñu koy wane ci média yi. Yaa ngi wax léegi média, ñu koy wane ci média yi ba xale yi jàppe ni kii moom mooy seen royuwaay. Xool xale yu bari, mu bàyyeekoo Inde réewam, jël avion ñëw Sénégal. Bi mu ñëwee Sénégal, la ko teeru ci ay nit aéroport mosul am ci Sénégal ni ñu teeroo nit noonu. Gone yëpp màbb di nit ñi doxee nañu Thiès ba Dakar pour ñëw seet si Vayde yi moomu, muy jigéen boo xam ni woy ak fecc rek lay def. Ci réew moo xam ni Maam Jaara Buso fa la soqe ko. Loolu doy na waar lool. Maanaam mu nekk ay façon yu bees yi nga xam ni mi ngi juux ci réew mi. Sëñ Touba nag ne bu boobaa nañu yar. Bataaxal ba mu yónnee Sëriñ Daam Abdourahmane Lo, mi ngi ko ne: "Sëñ bi day, man maa ngi lay woo ci tënk sa bopp ci li Yàlla santaane ak li fi Seydina Muhammad bàyyi comme sunna." Moo tax waxu sëñ Touba, liggéeyu sëñ Touba, jëfu sëñ Touba weesuwul alxuraan ak sunna. Boo ko seetee feneen doo ko gis. Mi ngi nekk diggante alxuraan ak sunna. Ci loolu rek la tënk boppam, te ci loolu tamit la tënk njabootam, alxuraan ak sunna. Loolu nag buñ ci tënkee suñu bopp ci yar, tënk ci suñu bopp ci sàkku xam-xam ak fu ñu mënti ne, parce que loolu tamit dafa nekk ndénkaane yonent bi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ni dañoo war a sàkki xam-xam, xam-xam bi gën a sell ak fépp fu mu mën a ne, ñu sàkk ko mu nekk xam-xam boo xam ni day jariñ te du lor. Sëñ Tuubaa nag bi mu nekkee ci diggante alxuraan ak sunna, njariñ rek la indi, njariñ boo xam ni amul benn lor. Moo tax ba yenn borom li may boo gisee yenn saay bu may wax ci sëñ Touba, du ma bëgg wax ay borom xam-xam yoo xam ni fii la ñu bokk, parce que dañ naan dañoo far. Waaye tubaab yi laay bëgg di wax ñiy waxloo ñoom, maanaam ñi nga xam ne ñoom ñoo taxawoon di xeex ak ñoom, ñoom ñooy mujj di wax, ñoom ñooy mujj di wax ni kii day ndeke ne moom njariñ kese la. Christian Coulon, Christian Coulon nee na jàmm bu amee Sénégal, jàmm, nit ñi nekk ci dal, nee na sëñ Touba moom moo tax, ndax moom moo fi indi loo xam ni boo fa demee ca pénc ma, da nga fa fekk joolaa, fekk fa séeréer, fekk fa wolof, fekk fa tëgg, fekk fa ñeeño, fekk fa géer, ñëpp yam nekk taalibe ci pénc ma, jàmm ni ñooy. Mu ni modèle boobu, moom Christian Coulon nee na modèle boobu nga xam ni sëñ Touba moom la indi tey jii, ñun réewu tubaab bi ñun ñoo war a dem jàngat ko, yóbbu ko ci suñuy réew, parce que ñun ci suñuy réew boo fa demee, ka ñàkk ko am mënuñu bokk benn pénc. Touba boo fi ñëwee, ka ñàkk ka am toog benn pénc, ay taalibe lañu. Boo fi ñëwee fekk bu fekk xaasonxe, fekk wolof, fekk et cetera, ñëpp toog nekk ci benn pénc, parce que ñëpp ay taalibe lañu, ñoo bokk jubluwaay. Ñu ni kon modèle boobu war nañ ko jël, réfléchir ko, xool ko, indi ko suñu pénc. Bi ci topp mooy liggéey. Dafa am benn boroom xam-xamu tubaab bu tudd Leibniz bu bind ni jullit yi, nee na ku gëm diine l'islam yaafuus ngay ne.
Nee na ku gëm diine l'islam yaafus ngay ne, parce que doo nangoo liggéey, da ngay toog di xaar Yàlla. Parce que ñoom dañ nee na jullit yi dañoo jàpp ne lépp lu am rek Yàlla moo ko waral. Kon soxlawul ngay góorgóorloo ko sonn nag yu demee noonu, da ngay toog rek, li nga nar a am bu soobee Yàlla, Yàlla dina la ko wommatal indi la ko. Moom Leibniz moo bind loolu. Waaw, mais loolu réer mënul weesu loolu. Réer mënul weesu ne jullit yi ñoom nanguwuñoo liggéey, dañoo yaafus, dañuy toog rek di xaar Yàlla. Loolu amul fenn. Dafa nekk diine boo xam ni dafa soññ nit ñi ci liggéey. Cheikh Amadou Bamba ñëw insisté waat ci liggéey. Mu nekk parti boo xam ni day participer ci yar doomu aadama. Am na ñuy nettali ne sëñ Touba am na bés benn naar bu am baatin ñëw seet si ko. Xam naa ni ñu bëri xam nañu sa boobu. Naar bu am baatin ñëw seet si ko, taalibe bi defal ko ataaya. Naar bi ni du naan. Biñ ko joxee ataaya bi mu gàntal. Ñu ni ko lu tax? Mu ni ndax kii defar ataaya ji day damaa gis ci moom ay yàqu-yàqu yu bari. Du da nekkul daal nitu àjjana. Mënumaa naan ataaya. Naar bi dem. At ma ca des mu dellu si. Bi mu dellusee, ka defaroon ataaya moo ko defaraatal ataaya, jox ko naan bi naan, naar bi naan ba pare di laajaat ñu dolli ko. Ñu ni ko waaw, yow de daaw bi nga ñëwee naanoo, da ngaa gàntal, ren nga ñëw naan ba pare di laaj ñu dolli la, lu waral lool? Mu ni ndax ka ataaye woon daaw bokk la ki ataaye ren. Ndax ka ataaye woon daaw dafa bëri yàqu-yàqu, dama gisoon ci moom nitu safara, waaye kii ataaye ren nitu àjjana la. Ñu ni ko ko ataaye woon daaw moo ataaye ren, nit mënul nekk ci keppaaru sëñ bi daaw ba ren ba pare di nekk nitu safara. Waajal boobu, maanaam yar jooju, tarbiya jooju nga xam ne dañuy def ci yow ay jikko, def ci yow ay rafetal ba nga taaru. Cheikh Moussa Ka di ko wax ci xarnu bi, di la defar ba nga taaru. Loolu dafa nekkoon façon bi nga xam ni sëñ Touba moom la doon toppatoo, moom la doon waajale njabootam. Te it ñi nga xam ni après ber na leen ci ay pénc, ñu dem sanc ay dëkk, noonu lañ doon waajalee taaliba yi nga xam ne ñoom ñoo nekk foofu. Loolu pour indil la rek ne yar dafa am solo, dafa am solo lool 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 ci façon bi nga xam ni Cheikh sëñ Touba moom la doon waajale. Liggéey daf ci am solo, sàkku xam-xam tamit daf ci doon am solo. Ku ne xam na ni boo jàngee Kunkantimaan di nga gis ni muy soññee xale yi ci sàkku xam-xam, même bu fekkee ni da ngaa war a xiif, da ngaa war a lot, sàkku xam-xam dafa nekk lu nekk farata, rawatina ci ndaw yi. Muy yóbbal yu am solo sax yu bëri yu mu jox ndaw yi, jëmale ko ci sàkku xam-xam. Kon mu mel ni tey jii bu ñu nekkee ci réew bu mel ni Sénégal, bu ñu nekkee ci continent bu mel ni Afrique, bu ñu nekkee ci àdduna bi yépp, ñu dem ba toll ci guuta nekk te wane naa ko, loolu moom amul kenn ku nga xam ni boroom xam-xam nga ku koy weddi. Àdduna bi fi mu toll nii ci crise la ne, crise financière, crise économique, crise des valeurs. Àdduna bi ci crise la ne. Dañu dem ba nekk ci lëndëm, ci ay lëndëm yu doy waar, façon yàqu-yàqu yu doy waar, ba nga xam ni comme ni ma ko waxee léegi, yoonu leer dafa mel ni lu xaw a tawat ci àdduna bi. Ñoom tubaab yi ni nañu dellu Touba pour seet si fa, pour gis fa yoonu leer, jëfandikoo ko. Bu boobaa nag ñi nga xam ne dañoo tuddee seen bopp yi murit, am na taxawaay bi nga xam ni war nañ koo taxaw. Damay wax sama daayira bi nga xam ne ñoom ñoo nekk fële ni murit moom saa yi ñu ko gisee rek war nañoo gis ci moom ak leer ci taxawaayam, ci waxinam, ci doxinam, ci jëfam. Dafa war a nekk koo xam ne bu ñu ko gisee rek dañ koy naw, parce que dafa nekk ki nga xam ne lu muy def njariñ rek moom moo ci war a nekk. Warul def lu nga xam ni saafaanu njariñ la, parce que ci loolu lañ ko yaree, ci loolu lañ ko waajale. Te ñeneen ñi nga xam ne dañoo dem ba tawat, maanaam tawat ci jikko, loolu ñuy wut si muy lu leen di faj, war nañ koo mën a fekk ca moom. Waaw, ci façon bi muy waxee, ci façon bu muy defee, ci façon bu muy liggéeyee, lu mu mënti nekk rek, war nañ ko fi. Recherche yi nga xam ne mujj nañ koo def jëmale ko ci, dafa am gëstu bu nga xam ne dañ ko def jëmale ko ci barabu liggéeyukaay yi. Waaw, bi ñu demee ci barabu liggéeyukaay yi, ñu jéem a xool ña fay liggéey, cawarte ga ñu am, taxawaay ba ñu am, fulla ga ñu am ca liggéey bi. Seetlu bi ñu ci def moom mooy taalibe murit foo ko fekk muy liggéey, ca ñi ca ëpp fulla, ca ñi ca ëpp njariñ ca barabu liggéeyukaay ba ca lay bokk. Kon loolu nekk na lu am solo. Man daje na ak benn commissaire de police. Commissaire bi ne ma ñoom ñi ñuy jëflanteel yépp, buñ ci dajeek taalibe murit dañuy mujj dem ba yéemu ci ak yaram. Maanaam bu ñu demee ba gis taalibe murit bu jàppante keneen, dañuy gis ni kii taalibe murit bi lu ci ëpp moom dañ kaa tooñ, ndax dañuy fekk ca moom ak yar ak dal. Xam nga Maurice Bucaille, Maurice Bucaille, damay ngeen baal ma de, damay wax tubaab yi yu bëri parce que encore une fois man ma wax ni tubaab yi ñoom ñoo indi seede.
Moo gën ma ni man maa indi seede ndax ñoom ñoo. Maurice Bucaille dafa nekk koo xam ni cardiologue la, maanaam fajkat la, médecin la tubaab, cardiologue bu mag sax, nekkoon ak académie de médecine bu France. Donc fajkat boo xam ni wax dëgg Yàlla ku am cër ci réew yooyu la. Maurice Bucaille moom xol lay opéré, ñi am feebaru xol ñoom la, loolu lay opéré. Dafa seetlu ne saa yu opéré xolu jullit, xol ba day dal. Moom Maurice Bucaille moom, beneen xol bu mu opéré rek day bëri lu muy day bëri, voilà, xol bi daal day yëngu lool. Waaye jullit yi dafa gis ni malade bu jullit, ku feebar ku jullit, bu la opéré xool sa xol, sa xol bi day dal, day sedd. Mu ni lii daal kéemaan a ngi ci. Moom Maurice Bucaille moom, Maurice Bucaille daal di fay bàyyeekoo dem France, bàyyeekoo France dem Màkka, def fa 13 at di jàng alxuraan. Ginnaaw ba mu jàngee alxuraan ba pare, ci la tuubee nekk jullit. Moo ci la bindee La science, la Bible et le Coran. Moom moo bind loolu, wax ne bëri na ci ay tey jii ci mbirum xeetu xam-xam yépp, li nga xam ni biral nañ ko comme découverte, boo delloo ci alxuraan yaa ngi ko fay fekk. Bi ci benn bi nga xam ni ñi ngi koy wax mooy biologiste yi nga xam ni gis nañ ni weñ yi di naaw, weñ yi naaw, benn laaf bi dafa am poson, beneen laaf bi day rey poson bi. Weñ ñaari laaf la am, benn laaf bi poson la, beneen laaf bi day rey poson. Loolu bi ko science découvrir yàggul yàggul. Ndeke ne Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam toog naag saaba yi di naan soow, weñ dugg ca soow ba, mu daal di jël weñ bi puus ko ba ci biir soow bi, daal di koy génne sànni, naan soow. Saaba yi ni ko lu waral loolu? Mu ni boo leen di naanati soow, bu ci weñ duggee na ngeen ko dugal ba ci biir ngeen soog koo sànni. Maanaam li science indi mooy ndeke benn weñ bi dafa am poson, beneen weñ bi day beneen laaf bi, benn laaf bi day am poson, beneen laaf bi day rey poson bi. Kon kay na nga fexe ba ñaari laaf yépp dugg, bu ko defee poson dootu ci am. Maanaam loolu yu mel noonu la Maurice Bucaille indi, wane ne ndekete lu science, li ñuy wax science tey jii, li mu indi, gëstu yi li ñu indi yu bees yépp ci domaine boo mënti làmb, boo ubbee alxuraan da nga ko ca fekk ñu bind ko. Mu ni kon Yàlla moom mooy savant bu rëy bi. Moom Maurice Bucaille ñëw Sénégal, ñëw na Sénégal gi ñaari yoon def fi conférence, daa di dem. Mu ni ndeke bu fekkoon ne xam na, parce que loolu defu ko, nee na bu fekkoon ni xam na dina fexe ba jëflanteel ay murit, parce que nee na gis na ni xolu jullit yi day dal, waaye dafa yaakaar ni xolu murit yi xëy na ñooy gën a dal ci biir jullit yooya. Maanaam xam nga loolu ñoom ñu waxal ko seen bopp moo gën ñun ñu koy wax. Maam ñoom tubaab yi nga xam ne dañoo mës a taxaw xeex daal ni lii kenn xamul fa mu jëm, du lu baax. Léegi tey jii ñoom ñooy dem ba jublu ni kon fii moom moo nekk yoon wi. Ñu dem ba ni donc bu ñu bëggee defar suñu àdduna, nañu tënku ci li nga xam ni moom la sëñ Touba indi. Te nee naa la li sëñ Touba indi, boo ko dee seet, demal seet ko ci alxuraan ak sunna, weesuwul foofu. Ñu ni bu fekkee ne dañoo bëgg a defar suñu bopp, nañu dellu foofu. Bu fekkee dañu bëgg a defar suñu koom-koom, dañu dem ba suñuy koom-koom commencé di yàqu, suñu barabu liggéeyukaay yi commencé di yàqu, suñu jumtuwaayu liggéey yi ñuy liggéeyee commencé di yàqu. Mu ni kon bu fekkee dañoo bëgg a defaraat, nañu dellu ci li nga xam ni moom la sëñ Touba def. Fi may tëralee mooy bu boobaa nag réew mu mel ni Sénégal kon dafa mel ni am na lenn lu ñu ñàkk. Xam nga dafa am benn borom xam-xam boo xam ne Burkina Faso bi la dëkk, mi ngi tudd Joseph Ki-Zerbo. Dafa bind benn téere bu tudd La natte des autres, moom mooy basangu ñeneen ñi. Moom nee na bis boo bàyyee sa basang dem di wàlli basangu jàmbur, nee na mën naa am nga am place, ndax kooka mën na laa baaxee wutal la foo toog, waaye nag du la jox fa gën, ndax fa gën moom moo fay toog. Nee na bu ko defee nga daal di gedd daw di jëliwaat sa bakkan basang. Nee na bu boobaa que la gën a soxla basang ba jël na ko dem ak moom, yow dootoo amati basang. Li ma bëgg a indi foofu mooy réew mu mel ni Sénégal, xel mënul nangu àdduna bi yëpp ni ma la ko indilee léegi, tubaab yëpp daw ni bu fekkee ni dañoo bëgg a am yoon bu ñu génne ci lëndëm dugal ñu ci leer, tubaab yëpp daw ni nañu jublu yoonu Touba. Mais xel mënul nangu ñu nekk Sénégal, suñu école bi duñ fa jàngalee lenn lu jëm ci lu sëñ Touba bind. Loolu xel mënu koo nangu. Xel mënul nangu école lu mel ni Sénégal, xale bi nga xam ne day jàng négritude, dañ leen di jàngal négritude, maanaam ñi nga xam ne jàpp nañ ñi ci der bu ñuul bind nañ ci lu am solo. Waaw, wax dëgg Yàlla nag am na ñi nga xam ne bind nañ ci lu am solo di wax ni der bu ñuul taxul nit ki doyadal, taxul nit ki bon. Am na ñu ko ci bind, ku mel ni Senghor, ku mel ni Césaire, ku mel ni Léon Gontran Damas, Ku mel ni Booker Washington, ku mel ni Webb Dubois, ñoom bind nañu loolu. Waaw, mais wax dëgg Yàlla, ñooñu ñëpp balaa ñuy judd, Sëñ Touba moo njëkk a bind ci der bu ñuul. Waaye loolu mu bind dañ koy jël nëbb ko, kenn du ko jàngale ci suñu l'école yi. Di jàngale ay Césaire, di jàngale ay Webb Dubois, di jàngale ay Booker Washington, ñoo xam ne dëkkuñu fi, te balaa ñuy judd la sëñ ba bind ëpp solo lool ñoom loolu ñu bind. Kon dafa mel ni mooy li ma doon wax léegi, basangu jàmbur, da nga bëgg a dem toogi ci basangu jàmbur te am basang boo xam ni moo gën fuuf basang booba. Nga delluwaat toujours ca école ba ñu fay jàngale ñi nga xam ni xëy na ñi ngi ci daara yi di jàng philosophie, nekk terminal di war a def bac, dañ leen di jàngal Nietzsche. Mais Nietzsche li muy wax yépp mooy Yàlla amul. Dañ leen di jàngal Marx, wax naa ko Marx. Marx moom mooy wax ni ku gëm Yàlla da ngay torox. Dañ leen di jàngal Feuerbach. Feuerbach dafa wax ni Yàlla defarul nit, mais nit moo defar Yàlla. Loolu lañ leen di jàngal, loolu la ñuy jàngal xale yi nga xam ne ñi ngi waajal di def baccalauréat, nekk terminal. Doo fa gis mukk nit ñi leen jàngal Cheikh Amadou Bamba lu mu indi. Te wax naa la léegi benn Gabonais boo xam ni ca daara ba gën a mag ca Gabon, nee na moom lépp lu Sëñ Touba bind te ñu traduire ko ci français mu jot ko, ma ngi koy jàngal ay ndongoom. Loolu dafa mel ni nag ñun ñoo ngi bëgg a tumranke. Maanaam tumranke mooy nga dem ba fàtte sa bopp, réere sa bopp, xeeb sa bopp. Ki nga xam ni moom dem na ba ni réer na, xamatul fu mu jëm, moom dafa bëgg a gindiku, yoon wa mu jaar yoonu lëndëm la. Moom nee na maa ngi jublu Touba parce que mooy yoon wi nga xam ni mooy yoon bi ma mën a génne ci lu ma ne. Waaw, yow léegi nga bëgg ko dem topp ko ci réeram. Kon li ma bëgg a indi foofu rek moom mooy xëy na dafa am solo tey jii ñu xoolaat suñu pénc, defaraat suñu pénc. Sociologie nag looloo ko tax a jóg, maanaam xoolaat pénc mi, tegaat pénc mi ci laytaay boo xam ni laytaay bu wér, laytaay bu sell lay ne, ba nga xam ni pénc mi bu fa tegee boppam kanam rek la jëm fii, kanam la jëm fële. Loolu la Sëñ Touba di wax Sëriñ Daam Abdourahmane Lo, teg la ci yoon wi nga xam ni di nga sottal fii, da nga sottal fële. Loolu la ñu Sëñ Touba dig, loolu la ñu gëm, te ci loolu la ñu tënk suñu bopp. Alhamdulilahi rabbil alamin, maa ngi tuub di jéggalu bu baax ci kàddu gi.
Sëñ bi, ñu ngi lay sant ci ni nga joxe ton conférence bi. Ñu koy tëj rek ci wane ne penc mi, suñ bëggee penc mi sa soppeeku, duñ ko bàyyee ci ay nit ñoo xam ne ñoom amuñu légitimité. Ku mel ni ab député boo xam ne kàddoom mooy wéy ci nangami si nangami kàddu moo ko jox mbooloo, sëñ boo xam ne mbooloo mépp danoo topp sa ginnaaw ni yaa ñuy moom, kooku yaa ëpp légitimité keneen koo xam ne keneen la. Kon dafa jaadu nag li ñuy noté ci ñi nga xam ne ñooy yëkkati seen kàddu ca mbooloo, ca penc ma, ca li naan Assemblée nationale, la ñuy wax sëriñ bi moo ko ëpp légitimité. Kon jot na suñ li nga xam ne mooy changer mujtama bi, mbooloo mi, muy ñaar yi rek: xam-xam ak yar. Loolu lu koy jiitu mooy sëñ bi waxee woon himma, yitte ju kawe. Kon yoonu tubaab bi ni mooy xettali mujj gi, yoonu tubaab mi ngi ci ñett yooyu rek: yitte ju kawe ak xam-xam bu tegu ci teggin. Xam-xam bu tegu teggin nag daa war a tas ci mbooloo mi. Tas ci mbooloo mi nag mënut a nekk lu dul ci mu jaar ci ay, mu nekk ay législatif yoo xam ni ay loi la yoo xam ni da koy appliquer ci nit ñi. Suñ bàyyee nag ñeneen indi seen njàng dañu ko appliquer suñ kaw, ñu koy sibir, bu yàggee dana dema dema dem ba la sëñ bi jàngoon ci day daal di far, ñu gis leneen la. Suñ bëggee nag njàngum sëñ bi di continuer ci ñun, dafay jar ñu fexe ba njàngum li ëpp ci ni ñuy jàng muy école yi ak classe yi, ñu dugal fa programme boo xam ne day jàngale sëñ bi ak yaram. Lu dul lool nag danaa la yow la ngay perdre sa pouvoir nànk nànk nànk, ndax saa su ne xale bi jàng leneen, jàng leneen, bu yàggee yow da ngay yëg ni sa la nga doon jàngee keneen jël na ko. Kon pour changer àdduna, il faut que am ab yar ak njàng mun cee ñàkk.
Bismillahi, alhamdulilahi, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. Xasbiya Allah, inna waliya Allah, wa ma tawfiqi illa billahi, la hawla wala quwata illa billah. Sang si, ñoo ngi nuyoo di wax asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi leen di ziyaare bu baax ci jamono ji ñu toll, muy weeru màggal wi. Tey sant ñi taxawee jataay, rawatina nag di sant sëñ bi doon def waxtaan wi, muy sëñ ji bi.
Ci waxtaan wi ak ni mu ko jottali ko, mu teg ko ci xereñe gu ma sëkk, wax dëgg Yàlla, nga xam ne day wone ne loolu ñuy wax ci académicien ak ni muy defee waxtaan. Wolof yi nag ñaare dañuy wax ne nag wu mag du yàq mboob. Sëñ Jibril, loolu feeñ na ci baax a baax. Wax dëgg Yàlla, maak samay moroom jàngaat nañ lool ci waxtaan wi, ni mu tëddee ak ni nga ko doxale, ak itam ni nga feeñale sëriñ bi ci li mu fi fekkoon ak ni mu ko yéwénale. Te li njëkk li mooy tour d'horizon bi nga def, ndeem Sénégal ci biir àdduna la nekk, kon mënuñoo ñàkk wax àdduna fi mu toll ak sëriñ bi fi mu fekk àdduna ak diine itam ñi ñuy roy ñun, wala boog ñi jàpp ne ñooy ay royteef, niñ ko xaw a xeebe. Ndax xam na ay am na contexte bu ko indi, am na ay jamono yu xewoon ba tax ñoom ñu jàpp ne diine dañ ko war a génnee ci sunu nekkin ci penc mi. Kuy lijjanti diine nga lijjanti ko ci sa bopp, soo duggee sa néeg la nga seq ak nit ñi nag nga bàyyi diine ne ndax dañuy delloo gannaaw. Nga wax ne loola mooy sababu ñu dem ba tàmbalee xeeb diine, dem boog ba jàpp ne lu mën a ñàkk la. Waaye nga wax fi mu dugal àdduna si lépp. Ñàkk a fonk diine li mu indil àdduna si dafa feeñ ba egg ci Sénégal, ni nga ko waxee, ci jamono yi sëriñ bi di ñëw. Looloo tax sëriñ bi indi ngirum boppam moo xam ne fa mu ko njëkk a tàmbalee, ni nga ko waxee rek ci li ma ci jànge, mooy dafa décomplexé doomu aadama. Maanaam nit ki daf ko wonaat boppam, xamal ko mooy kan, nga xam ne dana am gëdday boppam, xam ne sunu borom am na lu mu ko may, kon warta tuuti ci kanamu kenn. Nga wax ne kon ñuy woote négritude ñëpp fekkoon na sëriñ bi wax lu jiitu loolu, te sëriñ bi li mu wax daf ko firndeel ci ay jëf itam, firndeel na ko ciy jëf ak ci njàngaleem ak ci ñim yar. Te ni nga ko waxee, woote yoon woo xam ne maanaam ba ñuy wax développement, sëriñ bi daf ko indee noonu, sa diine day defaru, sa àdduna day defaru. Te tubaab yi ak ñi ñuy roy ñoom dafa mel ne àdduna rek la ñuy lijjanti, waaye àllaaxira bàyyi wuñ ci xel. Sëriñ bi boole ñaar yooyu, jàngaloo nit ñi bépp jàng bu am njariñ, liggéeyloo leen ci bañ a tàyyi, boole leen ci ab yar. Moo tax ñu ne sëriñ bi daana wax ne soo amee sa doom da nga koy jàngal ba mu xam, su xamee dana xam yoonu ndeyjoor wi, dana xam yoonu càmmooñ wi, te kon topp yoonu ndeyjoor wi dana ko yomb. Ba noppi nga liggéeyloo ko, jàngal ko liggéey ba mu man, ndax su mënee liggéey dana mën a tedd teralu njabootam. Mu ne tëb ci nag nga yar ko, ndax soo ko yaree fu mu nekk, fu mu dem dana fa mën a nekk, te lu fa nekk ci njariñ dana ko mën a jariñoo. Nga xam ne li nga waxoon ci ñetti tomb yooyu nga tuddoon ci sëriñ bi ni mu woote waatee ngir defaraat nit, ngir yéwénal jamono, nga tudd ne ñett yooyu la doon defar ngir kenn ku nekk su defaroo pencu mi ci boppam day daal di defaru. Te mu boole ci lu am solo mooy yar leen ba nga xam ne dañ ne nojju képp ku ñu bokkalul xalaat itam mën nañoo def ak moom te duñ ko yàqal dara te du leen yàqal seen diine. Kon dafa mel ne lu jëm ci société bi fi mu tolloon, wax nga ne sëriñ bi moom lijjanti woon na ko ba noppi, lijjanti na ko ci nekkin wépp, ndax na mu fekk woon ceddo yi ñu noggutu nit ñi, lenn ñiy woote diine te itam ñoom ñu noggutu nit ñi ci turu diine di leen laajub xaalis lépp. Sëriñ bi loola moom ci njàngaleem leeral na ko ne yoon wa du nii, wax la yoon wa jaar ca jaarlu ca. Kon wuute naag lu baree bari ci jàngalekat. Ci mujj gi muy lu am solo loo xam ne sëriñ bi jar na bàyyi xel, te dinaa dégg léeg-léeg yéen xeltukat yi ngeen koy wax, mooy jamono ji ñu toll te muy jamonoy crise, jamonoy jafe-jafe. Nit ñi dafa mel ne dañoo dem ba ñàkk ay royuwaay, ñu dem ba seen mbir jaxasoo ci nekkin, ci wàllum koom, ci nekkinu ci biir penc mi, ci wàllum njiit. Te sëriñ bi bu nekk ci yooyu li mu indi di yoon wi dafa faj mboolem jàmbat yooyu wala mboolem tawat yooyu wala mboolem feebar yooyu. Bokk na ci benn rek, crise politique bi am, li ci amoon mooy problème leadership dafa am. Nit ñi ki leen di jiite ak melo ya war a nekk ci moom dafa mel ni léeg-léeg mooy jafe. Te ñaare su jafee rek ñi topp ci ginnaawam ñoom danañu fippu mbaa danañ ko xeeb. Te sëriñ bi cim njàngaleem soo gisee ci Masaalikul Jinaan nag la mu waxee kan mooy kilifa, ginnaaw ba mu waxee ne diw du kilifa, diw du kilifa, wax ne kilifa am na ci ñoo xam ne mi ngi woo nit ñi, nee na day cheikh di woote mbooloo fekk xamewul diggante farata ak sunna. Mu ne su boobaa la muy jural nit ñi mooy fitna rek la leen di jubal. Kon loolu mën nañ cee jànge, sëñ Jibril, ni ma déggee say wax mooy sëriñ ba muy defar nit Defar cheikh su mag si dafa lay wax ne ñii ñoo mën a jiite jamono, ñoo mën a jiite jamono ci diine, ñoo mën a jiite jamono ci àdduna. Kon nañ bàyyiwaat xel ci loolu. Ñàkk a xàmmee diggante farata ak sunna mooy ñàkk a xàmmee la gën a farata, la nga xam ne mën nañ koo xaar ba ca kanam. Moo xam ci foo koy lijjantee, kay jiite maanaam ci wàllum politique, moo xam parti politique la yor wala leneen, war naa am nu mu mel, war naa xam jamono ji fi mu toll, war naa xam société bi li mu soxla woo, rawatina nag mu xam société bi fi mu toll ak lan moo koy lijjanti.
Téere yaa ñu teg nii, képp ku ci soxla rek mu nekk ñaari téere yoo xam ni atum daaw ma ak daaw jéeg yëpp def na koy téere yu noppi. Ku ci soxla rek mu ngi ci jataay, mu ngi ci kuréel gi ko yor. Ñu jox sëñ nga leeral ci tuuti.
Ni mu ko waxee, waa daayira Qurratu Ayni ñoo koy def ndem bis bu ne dañ koy tuddee kenn ci mag ñi toppoon sëriñ bi, ñu am lu ñu waajal ci moom ci ak dundam ak jaar-jaaram. Ñetti at yi, ñaari at yi jiitu muy daaw jéeg bii la waajal nañ ko ba mi ngi ci téere ba sotti na. Daaw itam mi ngi nii sotti na. Boobu ren bi incha allah taala dana génn déwén, waaye mi ngi fii ci mbooloo mi, danañ ko fi wecc ko. Képp koo xam ne soxla na ko bala moo dem mën na koo am. Bu nekk ci ñoom 200 la jar, mi ngi nii. Kon Serigne Diouf su ngeen ñëwee ci moom rek dana leen ko won lu ngeen ci bëgg ci ay copie da ngeen ko ci am incha allah. Bu nekk 200. Jërë ngeen.
Ñu continuer waxtaan wi. Sëñ Basiru Abdou Karim dana wax ci turu waa kër soxna Faati Mbàkke, mooy wax ci seen turu, mooy ñëw war a wax ci ñoom. Su paree sëñ Amsatu Jaxate mooy ñëw wax ci turu mbooloo mi doon yor liggéey bi, leeral ni ko doon taxawee. Su noppee ci kàddu gi, sëñ Fàllu mu sëñ Sohaybu dana ñëw wax ci turu njaboot sëñ Sohaybu ci njiitu sëñ si Ahmadou Mbàkke, dana ñëw toog ci jotaay bi leeral loolu. Bu noppee incha allah sëñ Maam Mor sëñ Murtada ne woon dana teew, bu ñëwee mooy tëj jotaay bi ñaan. Kon ñu jox kàddu sëñ Basiru Abdou Karim.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashrafil anbiyaai wal mursalin, sayyidina wa mawlana Muhammadin il makin wa ala alihi wa sahabatihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmi ddin. Noo ngi nuyu bokk yi fi teew yëpp, di leen ziyaara, di leen ndokkeel ci bés bu mag bi ñu dëgmal, di jiital ci nuyoo bi Sëriñ Fallu mi nga xam ni moo fi toogee jataayu Sëriñ Cheikh Ahmadou Mbacké. Di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ci turu Sëriñ Moustapha moom Sëriñ Moodu Mbàkke Gelongal mi jiite mi mag ci njabootu Soxna Faati Mbàkke, Soxna Faati Penda Buya, te mu yabal fi rakkam Sëriñ Cheikh Mbàkke mu jiite délégation ñuy jottali kàddu yoo xam ni yaakaar naa ne bu fekkoon ne ndab li ñuy sotti kàddu yooyu dana fees, kon dana fees del, ndax ndabi teraanga yi ngeen di joxe te saa bu demee rek ak cant ñëw. Ma ni bu fekkoon ne ndabi cant dana fees, kon bootul du ñu am fu ñu sotti suñ cant boobu. Waaye nag li fekk ndabi teraanga yi jeexul, ndabul cant du mën a fees. Kon Sëriñ Amdi nee na mi ngi nuyu njabootu Sëriñ Souhaïbou, di leen ziyaara, di leen ndokkeel, di jottali ak cantam ci cër bu rëy bii, di jottali ak yëgam ci cër bii. Cant googu yi mu di ko teg ci loxol Sëriñ Fallu, mu teg ko ci loxol Sëriñ Cheikh Ahmadou Mbacké, mu royaat ba àgg ci mboolem njabootu Sëriñ Souhaïbou.
Di sant lool ci ñaari mbir, ndax jataay bi sëti Sëriñ Souhaïbou yi daje di ci tudde ko université màggal, te muy université sax, ndax xeetu xam-xam bu ne dana fi wàcc ci jataay bi, boroom xam-xam bu ne danañu ko fi dalal. Ñuy sant bu baax ci ñaari mbir, muy jokk gi, mbokk gi ak mottali kóllëre. Te mu mel ni ñaar yooyu dafa doon liggéeyu Sëriñ Souhaïbou, mu daan ci dox, muy fonk ak mbokk lool, kóllëre mu fonk ko. Cër bii ngeen jël cërale ko Soxna Faati Penda Buyo, te ñaar yooyu yëpp doxoon diggante ak Sëriñ Souhaïbou ak mbokk ak kóllëre. Ngeen taxaw taxawaayu sëriñ boobee di mottali loolu. Nee na noo ngi leen di jottali, mu ngi leen di jox ak cantam fa cant tàmbulee te du am bu yemukaay. La ca desit ci cant gi mooy jataay bi ñaari mbir da cee daje. Daanaka mbokkuk yoonu murit yépp teew nañ fi, njaboot Sëriñ Tuubaa gépp teew nañ fi. Loolu bu jataay bi amoon te sotti wuñ fi benn baatu xam-xam sax, jataay boobu yi am na lu muy tekki ci ab société, muy jataayu mbokk yu teew dajaloo te kenn desu, daanaka kër gu ne mën naa ne teew nañu fi tey. Waaye ñu dolli ci it mu doon jataayu xam-xam, jataayu culture. Te Sëriñ Tuubaa jihaad ji mu doon def, ñaari ngànnaay yi mu ci gànnaayoo mooy xam-xam akuk ragal Yàlla. Inni ujaahidu bil ulumi wa bit tuqaa la wax. Kon fonk gi ngeen fonk ñaari ngànnaay yooyu yi dajaloo fii ci jàkka ji di fi indi ay xam-xam yu bokkul, yooyu dana indi njariñul àdduna ak njariñul alaaxira. Loolu noo ngi dellu di leen ci sant bu baax, di leen ci gërëm, di ñaan suñu Borom mu yeggale seen yéene fa ngeen ko bëgg a yeggale. Dadi nag fii dañ fee am ab cër, muy Soxna Faati, Sëriñ Moodu Mbàkke moo di taaw, Sëriñ Abdul Karim mi ci topp féete woon fii ci kër Sëriñ Souhaïbou. Benn bi sëriñ bi dima wax ni ma sa baay ba ma koy tudde petax ni yow la toll, noonu la ma ko waxee. Daal ni ma li tax ma tudde kooku mooy da daan dem di tukki, su ma ko tey it day fab bagage bi dem dénkaane yi ko kër sëñ Moodu. Bu jógee dem di jëli bagage ba far jàll tukki, moo tax ma tudde ko noonu. Daal di may wax it fañ jaar ak niñ yàgge lépp leeral na ma ko ci genn guddi. Nun ci suñ jëmi bopp yi sëriñ bi am na mu nu jàppe woon lool, am fa mu nu tegoon, fonk na lool ba nii mu nu tege ci loxo yi Sëriñ Saliou. Démb rek maa ngi koy wax ni sëriñ bi bi mu yëkkatee mbooloo moom yi jox leen Sëriñ Saliou, Sëriñ Saliou doon laaj ay jàngalekat, ñu tudd ko sama tur. Ba mu ñëwee laaj ma sëriñ bi, sëriñ bi dane ma loolee la Sëriñ Saliou yi doyee, damaa bëgg nga dem jàppale ko ca te góor-góorlu ci, ndax yiwu àdduna ak alaaxira ngi ci biir. Mu mel ni loolu kon mooy lanu yóbbu kër Sëriñ Saliou jóge ci kër gi. Kon cër bi saa bu jógee ci kër gi ñëw kër Soxna Faati Penda Buya, fekk nu fa, fekk nu jóge ci kër Sëriñ Saliou ci ndigalu Sëriñ Souhaïbou. Te sëriñ bi Sëriñ Saliou ci boppam daanu wax bi ñu nekkee fii ci kër Sëriñ Hamsatu, booba Soxna Faati nekk foofu ci kër Sëriñ Omar gi, mu wax ni da leen daan toppatoo lool. Mu àgg ci ne ma matt min daan jànge sax ci lañ daan jël di ko ko yónnee.
Mu dolli ca ni ma lu ëpp lu mu daan def lu man la ko daan defloo, te booba sax maag ñaa fa nekkal ñoo yam ci moom, waaye xam naa loolu mbirum biir la woon, noonu la ma ko waxe. Mu mel ni kon cër bi jële nañu ko fa mu war a jóge, dugal ko fa mu war a dugg. Ñi ko def taxaw nañu taxawaay bu rafet bopp ma bopp bàyyee ak maam ya dinañu ci bég, waaye ñi ñu ko joxit ñi ngi leen di xamal ni fu cant tàmbalee seenu cant tàmbalee na fa, waaye du ñu xam cant googu fu mën a yem. Sant nag mënta weesu sant. Li sëriñ bi wax nag ni sant mooy jël sa xol ak saw làmmiñ ak say cër. Njabootu soxna Faati ñi ngi leen di xamal ni leen seenu làmmiñ mi ngi sant, seen xol mi ngi sant, seeni cërit lay ak cantam muy lépp lu ngeen di yëngutu ñu fas yéene ànd ak yéen, loolee noo nga ca. Di ñaan suñu borom mu yàggal fi Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké bi nekk ci njaboot kanamu njaboot Serigne Souhaïbou bi, yàggal ay rakkam ci ginnaaw. Yéen daayira bii di taxawee jataay xam-xam yi ngeen yàgg ko taxawee, te lépp lu ngeen ci yéene yal na leen ko suñu borom defal ba defal leen ci lu kawe njort. Di leen wax asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillah wa sallallahu wa sallama wa barak ala nabiyi alislaami walbashariya sayidina wa mawlana Muhammad wa ala alihi alghurri almayamin wa sahbihi alaxyaar alabraar wa ala xadimihi albatal abi thawra alislamiyya fi ifriqiya cheikhina Ahmad Bamba wa ala al umma alislamiyya jamaa. Kilifa yu tedd yi, bokk yu baax yi, bokki jullit yi, dongay Sëñ Tuubaa yi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Niñ ko baaxoo def ci sunu njëlbeenu kàddu mooy yëkkati sunu nuyoo ya gën a tedd ak sunu ziyaar ya gën a sell jëme ko ci sunu kilifa yi ci yoon wi yépp, te samahatul xalifa al cheikh Sayidil Muxtaar nekk ca bopp ba. Nuyoo yooyu ak ziyaar yooyu ñoo ngi koy jaar ci sunu wayjur yu tedd yi nga xam ne di sunuy sëriñ ñoo nekk ci jotaay bi, di sëriñ Moustapha moom sëriñ Abdul Ahad ak rakkam yi fi nekkaloon te dañ ci ñëw léegi incha allah. Jaamiatu màggal mi ngi amaat mbégte di leen dalalaat fii, àndaat ak yéen jotaay yi ba ñëw ci bisub tëccali, di santaat Yàlla bu baax ci tawfiq ji nga xam ne defal na leen ko ba ndigal li nga xam ne Cheikh Ahmadou Mbacke mi nga xam ne mooy jëwriñu waar wi Sëriñ Souhaïbou bu jiite ci toolub Sëriñ Tuubaa bi joxewoon na ko ci ne bu weeru safar teerotee nañuy dundal weer wi ci ay waxtaani diine yu nga xam ne bokki taalibe yi danañ ci nafarante ci seenu wàllu taalibe ak seen wàllu ak njulit ak it doomu réew nu mu war a taxawee ci réew mi, te ànd koog njaboot Sëñ Tuubaa gépp. Njaboot Sëñ Tuubaa gi nag mooy képp koo xam ne lii li Sëñ Tuubaa andi, li yonte bi andi, Sëñ Tuubaa moo ci sa imam, maanaam képp kuy murid rek ci njaboot gi nga. Loolu la kilifa yi waxoon ne na ngeen ko ànd ak yoon wi yépp ak jullit ñépp. Kon bokk yi ñu ngi am ak cant bu baax di ko jëmale ci seeni kilifa yi bopp yi nga xam ne ñoo leen joxoon ndigal li ba noppi, la ca di coono lépp ñu gàddu ko, bàyyee leen ak noflaay bi. Waaye tamit bu jotaay bi demee ba toll fii ñu ñëw teewaat ci seeni jëmm sagal leen, loola cant féetewu ko kaw, ngërëm féetewu ko kaw. Waaye tamit bokk yi nga xam ne ñooy seeni bokki bopp doon dagg seeni itti di ñëw di ko teewe ak di ci feeñal seeni mbégte, ak ñu dul mënul woon a teew waaye doon jotale seeni rafetlu ak seeni soññe, loolu yëpp bokk yi jot nañ ci, ñu ngi ci sant bu baax di leen ci gërëm. Ak taalibe Sëñ Tuubaa yi nga xam ne ñoom Sëñ Tuubaa rek la ñuy xeeñtu, fu ñu ko gis rek ak barab bu ñu ko dégg, gox bu ñu ko dégg dem seeti ko, Tax ñu daan dagg seeni itte waxtu wu nekk daan ñëw di teewlu jataay yi. Ñoom it waa Jaamiatu Magal ñu ngi leen di gërëm bu baax. Xam naa ne kon kaddu yi cant lay doon yoo xam ne daanañ baaxoo bu ñu agsee ba ci jataay bi, ñu ginnaaw bu ñu jëlee cantuk maasale goo xam ne ñëpp lañ ko maasale sant leen ko, danañ ci tànnaan nag ay jëmm ak ay kuréel yoo xam ne seen taxawaay ci liggéey bi ràññiku na ràññiku gu nga xam ne la sëñ Abdoulaye waxoon ne du ma sant ku ma defalul dara. Bu boobaa day jaadu it nag ña nga xam ne am na doxin wuñ ko doxe woon ñu bari leen seen cantuk bopp. Ba lañ cey njëkke mooy kilifa yi nga xam ne dagg nañ seeni itte ñëw teew sagal seeni doom, sagal seeni taalibe, moo xam ci jataayu ubbite ga la wala ci jataayu tëjte bii tey. Muy sëñ Moustapha moom sëñ Abdou Lahad, sëriñ Mamor moom sëñ Mourtada wax na ne dana ñëw léegi ci kanam. Sëriñ Mamor moom sëñ Fallou waxoon na ne dana ñëw. Sëriñ Modou Mbacke moom sëñ Abdou Lahad mi ngi fi. Ak Cheikh Ahmadul Badawi mi ngi fi woon sànq léegi la yeewiku moom Cheikh Mouhamadul Fadil. Ak Cheikh Harouna moom sëriñ Mourtada ñëw na fi ay yoon ba mi fi ne mi ngi ci jataay bi. Ak Cheikh Mouhamad Mbacke moom sëñ Mourtada moom it teew na fi ci jataay yi. Ak Cheikh Mouhamadul Fadil Mbacke moom sëriñ Chouaïbou mi ngi fi. Ak Cheikh Hamza Mbacke moom sëñ Abdoul Ahad mi ngi fi. Ak Cheikh al Imam Mouhamadul Mamoun Bousso moom it mi ngi fi. Naka noonu sëriñ Abo Mbacke moom sëñ Abdoul Ahad moom it teewoon na ci ubbi tege ñëwaat na fi. Sëriñ Abdou Samad tamit teew na fi. Bokk itam ñi ngi gërëm bu baax seeni wayjur yu jigéen yi nga xam ne ñoo leen jure fii ci kër sëñ Souhaïbou te daan ànd ak ñoom liggéey bi at mu nekk, nga xam ne xéewal yi ñu fi faral di séddale ngoon gi, bernde yi muy café Touba yeeg bernde beñe maam jaare yi, ñoom ñoo ci daan liggéeyal sëñ Touba. Noonu lañ ko defee war ren, muy soxna maam Faati Jëm moom sëriñ Souhaïbou, ak soxna maam Marème Mbacke moom sëriñ Souhaïbou, ak soxna maam Xarim Mbacke moom sëriñ Souhaïbou, ak soxna maam Ami Mbacke moom sëriñ Souhaïbou, ak soxna Ami Silla moom sëriñ Souhaïbou ba tey, ak sunu mbokk moo xam ne moom it ba liggéey bi tàmbalee ba nëga ni at mu ne daf ci sasoo liggéey boo xam ne dane da ngeen ma koy bàyyee ginnaaw bi ma doonee kenn ci yéen, lii da ngeen ma koy bàyyee mu doon lu ma warlu sama digg ak sëñ Touba ngir liggéeyal ko ci, muy sëñ Moustapha Mbacke moom sëñ Mahmoudan. Nga xam ne kii diñ daan séddale fii di ci tënk jaar-jaar yi mag ñi at yi wees yëpp moom moo ko daan sasoo. Ren ji Yàlla def beneen kuréel ñaanoon ni moom da cee bëgg a liggéeyal sëñ Touba, bañ jotoon ko koo jox, taxoon sëñ Moustapha daan ne kon yéene joojee da koo bëgg a mottali ci bis yi nga xam ne bernde yi nga xam ne danañ ko fiy séddale, mu tànn ci bis boo xam ne nii mooy féetewoo bernde yi. Ba démb ku teewoon ci jotaay bi, bernde yi ñu fi doon joxe moom moo ci doon liggéey sëñ Touba. Kon mbokk yi ñoom it ñu ngi koy beral cantug boppam goo xam ne ni bokku koo kenn. Naka noonu sëriñ Mamor moom sëriñ Mourtada moom moo agsi noonu, moom la nga leen jot li ak cant bu baax a baax ci teew gi nga xam ne teew na ko. Bokk yi ñu ngi biral baax seen seddu xol. Incha allah moom mi nga xam ne mooy fi mag ci sunu kilifa yu baax yi fi nekk, kon day mel ne mooy nekk kilifa jataay bi incha allah bu sëriñ bu kàddu gu mujj gi, kàddu kilifa yi moom moo koy jotli bu neexee Yàlla. Loolu lañ programmé woon. Naka noonu jataay yi xam-xam yi bu fekkee mi ngi am, dafa fekk boroom xam-xam yi nga xam ne ñoom la ñuy tuddee soldaar yi sëñ bi ci xam-xam, nga xam ne ñoo ko ciy liggéeyal, ñu wane seen disponibilité ak seenu ko jot, dagg yi yiñ nekkoon yépp ñëw di fi joxe xam-xam boobu. Moo tax kon mënuñu leen a ñàkk a beral ak cant ñoom ñooñu ñëpp nga xam ne jaar nañ fi joxe fi xam-xam bu rafet bu sell, muy Sëriñ Fallou Bousso Tamba àndoon ak Bachirou Kassé doon waxtaane woote yoonu murit, maanaam li Sëñ Tuubaa woote wala yoonu murit ci bitim réew, li ko tee tasaaroo ak lay saafara loola. Naka noonu Sëriñ Massamba Bousso àndoon ak Sëriñ Massamba Xuma doon waxtaane mandarga yi bis penc ak mandarga yi mujjug jamono. Naka noonu Oustaz Ahmad Faye ak Oustaz Alaaji Lo Xelkoom Àndoon ak sëriñ Bachirou Touré moom soxna Taay moom sëriñ Abdou Lahad, ñu doon waxtaane téere sëriñ bi li mu bind, valeur yi mu am ci wàllu littérature. Naka noonu oustaz Yaquba Badiane ak al imam Mame Balla Mbacke Mokhtar àndoon ak journaliste bi ñuy wax Jibril Ndaw, ñu doon waxtaane audit yi ci ni ko lislaam gisee. Ñi ngi sant tamit, bokk na ci borom xam-xam yi fi jaar, inspecteur Abdoul Ahad Lo, àndoon ak sëriñ Fadil Silla, doon waxtaane njàng mi, l'enseignement général, l'enseignement public et privé ci Touba ak li ko wër. Naka noonu état bu Mbàkke Kajoor, sëriñ Xalil Mbàkke bu sëñ Moussa Hafsa ak bu soxna moomi moom sëriñ Saalix, àndoon ceeg sëñ Bay Longoor, moo doon waxtaane état bu Mbàkke Kajoor ci liggéeyu sëriñ bi. Naka noonu discours islamique ci paysage médiatique national, discours l'islam ci média yi, ñu ngi ci àndoon ak Moustapha Kaay ak Oustaz Abdoul Ahad Niang, ñoom ñu àndoon ceeg journaliste bi ñuy wax Cheikh Amar. Naka noonu sëriñ Cheikhouna Mbacke moom Cheikh Mouhamadou Lamine Bara moom sëriñ Fallou, àndoon ceeg Cheikhouna Ahmadul Khadim moom sëriñ Muntaka moom sëriñ Bachir, ñu doon waxtaane kuréel yi yuy yëngu ci wàllu maanaam ay banque ak ay kuréel yuy yëngu ci wàllu xaalis tey dox doxinu murit, lu tax mu war a am ak bu fekkente ne war naa am na nañ lañuy fexee ba mu am. Naka noonu sëriñ Mourtada Mbacke di sëtub Cheikh Mouhamadul Mourtada, nekk ab financier di liggéey ci finance islamique ci bànqaasu finance islamique bu PAMECAS, àndoon ak mbokkam sëñ Abdoul Baaxi Mbacke moom sëñ Ibrahima moom sëñ Mun Moustapha, ñu doon waxtaane ci investissement ci Touba, li mu laaj ak njëriñ yi ci mën a juddoo. Naka noonu sëriñ Cheikh Ahmad Bousso àndoon ak sëriñ Modou Kara Diop, mu doon tontu fii ay laaj yu aju ci wàllu fiqh. Ak tamit sunu mbokk Mouhamadul Hadi Touré bu sëñ Abdoul Aziz Touré ca Fass Touré, àndoon ak sunu meneen mbokk sëriñ Abul Baraka moom Cheikh Mouhamadul Bachir moom Cheikh Mouhamadul Fadil, mu ñu doon fi jàng alquran ñoom ñaar. Naka noonu sëriñ Cheikhouna Mbacke moom sëriñ Abdoul Wadoud àndoon ak sëriñ Cheikhouna Mbacke moom sëñ Mudu Abib moom sëñ Abdoulahi borom dër bi, mu doon waxtaane li Sénégal mën a jariñoo ci doxal li sëñ Tuubaa jàngale. Naka noonu docteur Alhaaji Ndiaye àndoon ak al oustaz Ibrahima Thiam doon waxtaane kilifteefu jigéen, jigéen ju nekk ministre wala député wala xeet yooyu, gis-gis bi ci lislaam am bi ak bi ci démocratie indi. Naka noonu sunu mbokk sëriñ Moodu Mbàkke moom soxna Kunta moom Cheikh Mouhamadul Fadil waroon cee ànd ak sëriñ Cheikh Fatma moom sëriñ Moustapha Bachir, ñu waroon a waxtaane dimension diplomatique et internationale du màggal, dayo bi màggal gi am ci jëflante diggante réew ak réew ak diggante état ak état. Sëriñ Moodu, sëñ Cheikh Fatma mujjoon am ngànt, sëñ Moodu wóotu ko ca wóotin wu rafet. Ñoom ñaar ñëpp ñu ngi leen di sant di leen gërëm. Ak nag jataay bu mujj bii tey di ñu àndoon ci ak professeur Jibi Jaxate muy sociologue bu ñëpp xam, àndoon ak sunu mbokk sëriñ Mamor Kebe moom soxna Waalo moom sëriñ Saalix, mu doon waxtaane ni yoonu murid sampe ay reenam ci réew mi, la sociologie du mouridisme. Kon mbokk yi, ñu ngi sant borom xam-xam yooyu yi nga xam ne ñoo fi jaaroon ñëpp di joxe xam-xam ci anam gu rafet rafet. Naka noonu mbokk yi, ñu ngi sant bu baax njabootu ñi nga xam ne ñoom lañ ko doon dara jaale, ndax kilifa yi ba ñuy joxe ndigalul di dundal weer wi ci jotaay xam-xam yi, bokkoon na ci la ñu waxoon mooy mag ñi àndoon ak sëriñ bi, nga xam ne ñoom ñooy suñuy sëriñ ci wàllu taalibe. Li sëñ Tuubaa waxoon mag ñi ne leen saxaaba yi ñooy seen bàyyi ci lislaam, ñoom seen bàyyi ci diine, day mel ne ñoom it ñooy suñuy bàyyi ci taalibe. Moo taxoon kilifa yi waxoon ni mag ñooñu jar na, jaadu na ñuy feeñal seeni liggéey ak seeni jëf, ba nga xam ne dana doon ab ay binduwaay yuñ mën di jàngee ci ñoom niñ doon ànd ak sëñ bi ci wàllu taalibe. Ba taxoon at mu ne 15 fan yi nga xam ne moom la jaamiatu màggal di duré, bis bu ne dañ koy jël darajaale ko kenn ci mag ñooña, tànn ci 15 donc bis seen ñu darajaale kenn ci ñoom, tënk dara ci ay jaar-jaaram ak aw doxinam diggam ak sëriñ bi, photocopie ko ci ay kayit, tasaare ko ci bokk jullit yi. Ngir daan bëgg mu nekk lu wér a wér, daana tax ñu daan taamu lañ cay tënk jóge ca njaboot ga, nga xam ne ñoom lu ko waaye xam-xam ñoom ñoo la koy gën a xam, ya ci wér yëpp ñoo koy gën a xam. Moo tax ñu daan taamu lañ cay bind di bàyyi ko ci ñoom. Bu ñëwee dañ koy photocopier di ko séddale ci bokk jullit yi fii. Bu Yàlla dogalee at mi jeex bañ dem ba ca déwén, la ñu doon tasaare ca at may weesu, ñu dajale ko def ko forme téere, nga xam ne Séddale ba rëccoon, ndax du ñàkk bis bi nga teew, bis bi mënoo teew, ba tax séddale ba ma amoo 15 yëpp, ñu jox la occasion nga mën a am 15 yooyu yëpp. Waaye itam mu nekk un point de départ bu nga xam ne gëstukat yi ëllëg danañ ci mën a tàmbalee ci gëstu ci sunu mag ñi, ci bu ñu demee ba war a ubbi ay kaggu yoo xam ne wala encyclopédie boo xam ne mag ñi àndoon ak sëñ bi ñoom lañ ci jàngat. Ba tax na kon ren 15 lañ tànnaatoon comme ni ñu ko defoon ci édition yi jàll yëpp. Bis bu ci nekkit nag kilifa gañ ko tuddee ba mu jotee ak njabootam bàyyi nañ seen itte yëpp, def mbooloo mu mag a mag ñëw teew wane seen mbégte ci loolu, waxaat fii ay bind yu am solo ca mag moomee nga xam ne si moom lañ ko tuddee. Kon kuréel bi toppatoo liggéey bi mi ngi seedewaat ay cant ci mboolem njabootu kilifa yooyu ñu ko tudde woon, te mooy ñii ñuy bëgg a tudd. Ba bis bu njëkk moom ñu ngi ko dara jaale woon Cheikh Ibrahima Bousso, ba ca topp sëriñ Mor Penda Mbacke, ba ca topp sëriñ Mouhamad Dem bu Njaareem, ba ca topp sëñ Mayasin Ummi Jang, ba ca topp sëñ Aboubacar Cargaan, ba ca topp sëñ Aliou Touré, ba ca topp sëñ Moudou Lamine Ndiaye Guyaar, ba ca topp sëñ Maxtaar Mbay Kayre, ba ca topp sëriñ Mabanji Ndiaye, ba ca topp sëriñ Mor Kayre, ba ca topp sëriñ Samba Diarra Mbay, bi ci topp sëriñ Cheikh Pati Amar, bi ci topp sëriñ Aliou Seck Wanaar, bi ci topp sëriñ Bay Sarr, ak bisub tey bi ñu tudde ko soxna Faati Mbàkke bintu Cheikh al Khadim, ñu gën koo xam ci soxna Faati Penda Buya. Kon mbokk yi, ñu ngi yeesal seen cant bu baax ci njabootu ñooñu ñu ko tudde bu baax a baax, di feddiliwaat seeni cant ak seeni ngërëm ci seeni wayjur yu baax yi nga xam ne ñoom seen yëg ko ànd ci rafetlu képp daa doy motivation, daa doy caution ci li ñuy def. Waaye nag ànd ak loolu lépp ñu bàyyi seen itte ak waxtu màggal ñoom ni ñuy xatee, ñi leen soxla ni ñuy bare, itte yi ni muy baree, ñu dagg seen itte yooyu yëpp ñëw ci jataay bi sagalaat leen. Loolu day cantuk ay doom ci seeni waajur ñu ngi ko ci yëkkati, ngërëmul ay donga ci seeni sëriñ ñu ngi ko ci yëkkati, di ko jaarale ci sunu waajur wii toog di sunu sëriñ, sëriñ Maam Mor moom ak Cheikh Mouhamadul Mourtada nga xam ne mooy kilifa jataay bi, te ànd fekk ay rakkam yi fi nekkal, sëñ Modou moom sëñ Abdou Lahad ak rakkam yu baax yi fi nekkal yépp nga xam ne ak sëñ Hamza moom sëñ Abdou Lahad, seeni jëmm wuutu na fi jëmm sëriñ Cheikh Mat Lay mi nga xam ne mooy njeetigal yoon wi, wuutu na fi jëmm sëriñ Cheikh Say mi nga xam ne mooy jëwriñ ëttu kër gi, wuutu na fi jëmmi sunu kilifa yi ci yoon wi yépp. Kon ñi ngi leen di sant bu baax a baax a baax, di ñaan ci daraja sëñ Touba mu yàggal leen fi bu baax, ci daraja sëñ Touba ya defal leen wér gu mat sëkk, defal leen tamit teewlu goo xam ne nii dana tax naal yi ngeen naal yépp ngeen mën koo mottali bi isnay taala. Defal ñu ni tawfiiqu na nga xam ne yéen ñi nu jur noonu lañ leen fekke ngeen ande woon ko seen wayjur yu baax ya, te mooy nekk ci kilifteef, fonk sa kilifa. Nu nit Yàlla defal ñu nu doon nit ñu nangu kilifa, ndax jamono ji yii gàllankoore ak yii jeexe jaaxaloo ci bëgg a dindi kilifteef dafa bari ba nga xam ne ku Yàlla defalul ndimbal boo muy da nga ko daal di ñàkk. Kon ñoo ngi ñaan Yàlla subhanahu wa taala kilifteef googu ak jaayante googu nga xam ne maanaam ni ku ko seen wayjur yu baaxee tàmbale ko Cheikh Mouhamadou Fall ak Cheikh Moustapha nga xam ne ñoo njëkk a jaay seenu njureel jënd ko taalibe bi seen digg ak sëñ bi, seen rakk yu baax yëpp yi doxe ko noonu, yéen it ñi ngeen suñuy waajur ñëw doxe noonu, ñu nit ñu fas yéenee doxee yéen noonu. Ñoo ngi ñaan Yàlla subhanahu wa taala mu dimbali ñu ci loola te defal ñu tawfiq, defal ko taalibe sëñ Tuubaa yëpp yi nga xam ne ñoom wax naa ne sëñ Tuubaa rek la ñuy xeeñtu, tënk kër tënku leen, fu ñu gis sëñ Tuubaa rek, fu ñu ko dégg rek danañ dem xeeñtu ko. Bokk na ci ñooñu ay kuréel yoo xam ne liggéey ba mu tàmbalee ba nëga ni ñoo ñoom ñoo koy ànd at mu ne ñu ñëw feeñal ci seen yéene. Bokk na ca entreprise bii ñuy wax Kebe Xéewal, te sunu mbokk mii toog doon modéré jotaay bi tey di sëñ Mamor Kebe moom soxna Wàllu moom sëriñ Salif mooy président directeur général ba moo jiite entreprise boobu. At mu nekk dafay jàpp ci liggéey bi, daf ci barkeelu di ci feeñal ay xalaatam. Gis ngeen ko tey fi ne ay liggéey la yor ci dëkk bi yoo xam ne ci infrastructure routière yi bari na ci yoo xam moom ci loxoom la nekk. Bokk na ci télé bi jaar ci ginnaaw ko sëñ Tuubaa gi ak gannaaw ba jaar ci armeel ya, moom lañ ko jox. Te fi ne ay liggéey nga ko fay xaar, waaye biñ ko waxee ne ko dañoo bëgg bis bu mujj ba nga ñëw ànd ak Jibi Jaxate modéré jotaay ba, li muy xat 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 ak liggéey li mu koy tànc nañ ak màggal gi surtout, dafa bàyyi itti yëpp parce que dafay wane ne moom kenn la ci, day wane ne moom membre la ci liggéey bi. Noonu la it at yi weesu yëpp it kuréel boobu mu jiite entreprise boobu noonu lay taxawee ci liggéey bi, saa yu ñu ko woowee mu feeñal disponibilité. Entreprise boobu nag ci BTP lay yëngu, tabax ay kër, tabax ay infrastructure, bari na fi ay classes yu mu tabax ci réew mi ak ay kër yu mu tabax ci réew mi ak ay routes yoo xam ne ni moo ko tabax.
Di dereti sëñ bi nga xam ne kon dafay incarnation pratique lay doon ci li sëñ Tuubaa jàngale, muy jaamu Yàlla ak liggéey. Ndax lii nga xam ne si ci xeetu jaamu Yàlla yi la bokk ci waajtaayu màggal gi, gis nga benn ko ci wooyee ni mu ñëw taxawaay taxawaay bu rafet bi, waaye ànd ak loolu it mi ngi sur le terrain di exécuter ay travaux yu nga xam ne jox nañ ko ci biir Touba. Yàlla na ko ci Yàlla jàppale ci daraja sëñ Tuubaa. Waaye ñoo ngi wax bokki tel bi yëpp it ne solidarité gi ñu sëñ Tuubaa jàngal it, la ngay dàqe kéwél mu jëm àll, na nga ko dàqee mu jëm kër. Kuy tabaxlu kër mbaa ngay tabaxlu classe, na nga xam ne dara sëñ baa ngi fi joo xam ne nii ni ko ñëpp mane la ko mane, te it wane na ci ay preuve. Ba ca topp mooy école privée Cheikh Abdoul Ahad Mbacké, nga xam ne soxna May moom sëñ Abdoul Ahad moo ko ubbi, te at yi yëpp mu nekkoon cycle primaire di ko dalee CI ba CM2, ren jii mu dolli ci collège, nga xam ne dem na sixième ba troisième. Moom it ci partenaires yi liggéey bi la ren, nga xam ne photocopie yi ma fi doon tudd sànq ne sëñ Moustapha ñoom sëñ Mahmoudan moo ko daan féetewoo at yi wees yëpp. Ren Yàlla dafa def école boobu ne dafa doon sàkk ñu may ko muy mu féetewoo ko di ko photocopier, comme que yor na ay machine foofa ba nga xam ne moom lañ ko mujjoon féetale, moom moo ko doon photocopier muy yi ñu doon séddale. Ba tax sëñ Moustapha daan ne kon yéene ji faaw mu matal ko, te mooy bis yi berne yi ñu daan séddale fii nañ ma jox benn bis ma jagoo ko. Naka noonu am na beneen kuréel bu ñuy wax Touba Technopolis, nga xam ne affiche yi ñu fi daan faral di def yëpp moom moo ko daan tiire, te li ci ëpp da ko daan def addiyee Serigne Touba. Ak ay benn bennaati bokki taalibe yoo xam ne ñoom li ma wax sànq Sëñ Touba rek la ñuy xeeñtu, fu ñu ko gis rek danañ fa dem liggéeyal fa Sëñ Touba. Ñooñu ñëpp bokk yi nga xam ne ñoom ñoo doon taxawu liggéey bi gis nañ ko, ñu ngi leen sant bu baax a baax. Duñ mën a jeexal tam tey sant ñu support yi nga xam ne bul woon ak ñoom fii jataay yi jot li gi mu àgg ci bit yi du mën a nekk, muy média yi, organe de diffusion yi, naka noonu lu mel ne website yi, du ci mel ne Al Azhar Touba ak Muqaddamatul Xidma, nga xam ne mooy surtout daayira bi toppatoo jumaay Touba di daayira Muqaddamatul Xidma ak Istiqaama ak tam télévision Lamp ak télévision Touba Média. Ñooñu ñëpp jaamiatu Magal mi ngi leen di gërëm di leen sant, di ñaan Sëñ Tuubaa mi nga xam ne moom ngeen ci wut ngërëmam, Yàlla ngeen ci dajeek moom. Naka noonu rajo Al Azhar tam aussi, maanaam daal groupe communication bu Al Azhar moom ñoom ñëpp a teew, muy télévision bi, muy rajo ba, muy site ba. Fa jazakumullahu xayran, wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Auzu billahi min ashaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Mbokk yi fi teew yëpp, ñu ngi leen di nuyu, ñu ngi leen di nuyu ci turu Cheikh Mouhamadul Fadil Ibnu Cheikh Souhaïbou. Mu wax ni naa ko jottali ay kàddu jëme ko ci mbooloo mi yëpp. Bi may ñëw nag jàpp ma fi woon a jël kàddu, damaa jàppoon rek ñëw taatan, waaye mu jox ma ci ndigal, ma ne kon ndigal loolu dama koy jëfe. Mu jëm ci nag di leen sant ci taxawaay bi. Moom nag mi ngi jëlee ndigal ci sëñ Cheikh Ahmadou Mbacké mu sëñ Souhaïbou di kilifa ëtt bi ñu toog tey. Nuyoo bi nag ñu ngi ci jiital sëñ Mamour Mbacké mu sëñ Mouhamadul Mourtada, man nañ ni mooy kilifa jataay bi, ñu ngi ko ci nuyu, di nuyu sët yi nga xam ni ak wala doom yi ak jarbaat yi ñi nga xam ne ñoo amal jataay bi tey. Muy du def te du dara lu dul lawal li nga xam ni ci la seen maam yu nekkoon, rawatina Cheikh Souhaïbou. Sëñ bi nee na mi ngi leen ci sant di leen ci gërëm, ndax sax dañu la shukr alal waajib. Am na loo xam ni nit ki bu defee warteefam daanaka jër ñu koy sant, waaye aha kay, ndax ñam bokkal taxawaay te defuñu ko ñoo tax. Kon nag mi ngi leen ci sant, di leen ci soññi, di ci fas yéene ànd ak yéen fu ngeen ci mën a toll ci zaahir ak ci baatin. Lii ngeen def nag day lu am solo, ndax luñ la bàyyeel muy lu am solo loo xam ne ñëpp dañ koo soxla te yombul, nga di ko lawal di ca góorgóorlu, loolu kooku dañ laa war a jàppale ci lu feeñ ak ci lu nëbbu. Ndax kii borom ëtt bi tey dama cee seetlu ñaari yëf. Benn bi dama ko ndax dafa am genn kilifa gu mag boo xam ni dafa yoroon ndombal tànk la yoroon lu àdduna, nee daf daa wax ni man de jaxasoo na ma kilifa yu bari, Waaye sëñ Souhaïbou laa ci gën a apprécier, ndax moom day jàpp nit te Yàlla tax, ak xi doomu aadama ja lay lawal ci nit ki, moom lay jàpp, te loolu moo la ñoroon Sëñ Tuubaa, defar nit ki, def ci moom jikko yu am solo. Muy damaa ñëw siyaase ko fii, fekk mu génn ci jàkka ji, ma nuyu ko, mu taxaw ak man, ñu présenté ma ko, wax ndomba yi ma yor yëpp, mu taxaw rek jàmmanteeg man diir bu gàtt. Nee na comme que taxawaay bi dafa xaw a yàgg, ma daal di ñaan lu dem. Nee na ba ma demee ba Yàlla def ndomba ya ma yoroon yoratuma ko, ma ñëw siyaasi ko. Nee na mu yóbbu ma ci fa muy teeroo ñam gën a fonk, teral ma fa teraanga ju rëy. Ma xam ni kon kii doomi aadama la fonk, te loolu mooy li nga xam ne moom la ko way juróom bàyyee woon. Kon kooku mu ni moom mu def benn seetlu foofu, daal ni kon kooku moom laa gën a apprécier, ndax la muy jàpp mooy teral gi Yàlla teral doomu aadama, moom lay xool ci man. Ñaareel ba ma damaa ñëw siyaase ko fii 86, jóge Égypte. Bi mu demee am na fi kilifa gu mu fa tegoon lan, kilifa gi léegi xalifa la bu mag. Bi ma koy ñaanlu ne ko damay dem, kilifa googu daal di am lu mu wax, daal ni ko xam naa ne dana seexlu lor yi da xam naa ni, waaye mënumaa tontu. Sëñ Jean bi daal ne ah, nit day bu bàyyee aadama ne may soofe, kon te aadama mooy culture, te ñun culture bi ñu am mooy bi ëpp solo ci culture yi, ndax mooy culture l'islam, te mooy li ñu Sëñ Tuubaa terale. Ndax am na ci saxaaba yi ku waxoon ni akramallaahu bil islaami xawman wa adalla bihi aaxarin. Am na ñoo xam ne lislaam leen teral ba faw, waaye am na ñoo xam ne tamit lislaam moo leen teddatil ba faw. Kon ka lislaam teral ba faw nag lam am war na ko jàpp, fonk ko, góorgóorlu ci. Kon yéen loolu ngeen di def mooy loolu ndab teraanga yooyu ñuy bàyyeel, ngeen yéene ko ñëpp, yaatal ko ñëpp, ñëpp di jariñu. Kookee ñu ngi ciy sant bu baax, di leen ci gërëm, ndax nit bu xamul fa mu jógee fa mu jëm du ko xam, wala du fa egg bokk. Te suñ kilifa googu ku xamoon fa mu jëm la, ku xamoon fa mu ñu jëme la. Kon Yàlla na Yàlla yokki leeram, te lii ngeen di lawal, te loolu lépp it liggéey Sëñ Tuubaa rek la. Sëñ Tuubaa lay jëmal doon ko wane. Kon loolu Yàlla nañ ci Yàlla saxal te defal ñu tawfiq ak taysiir bi jaay Xaadimu Rasuul. Jërë ngeen jëf.
Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmani rahim, maliki yawmi ddin, salawatullahi wa salaamuhu ala sayyidina Muhammadin abdihi wa rasulih. Assaada al ulama, asxaab alfudala, mashaayix alkiram, ayyuha al ixwa, sharafani hada alliqa lilmusharakati fi alxafla alxitaamiya allati نظمتموها. أرجو منكم أن تقبلوا عذري لعدم الحضور منذ البداية بالمحاضرات وهذه الندوات. أعتقد أن هذه الندوات للإبداع في الفهم والتفكير والاستفادة من تراثنا الإسلامي الثقافي العلمي. وهذا التراث يحتاج إلى دراسة وتبحيث بطريقة تسهل الوصول إليه وفهمه والاستفادة منه بصفة أوسع، لأن التداخل الثقافي في بعض الأحيان يسبب لكثير من شبابنا صعوبات في وضع الفرق بين ما هي قيمة إسلامية وما هي قيمة ثقافية، لأن الإسلام وسيلة لتحرير الفكر وانفتاحه وفهم الإنسان لنفسه وللآخر. وأعتقد أيضا أن ذكاء الجماعة أكبر من ذكاء الفرد. إذن تنظيم مثل هذه الندوات يحرز عددا كبيرا من النجاحات التربوية على الصعيد الفكري وعلى الصعيد العقلي وأيضا على الصعيد الاجتماعي، لأن كل واحد منا مهما بلغ التحصيل العلمي ومهما كانت عقليته ممتازة، فإنه في نهاية الأمر لا يستطيع أن يصدر إلا عن رواية جانبية محددة. إذن لا بد أن تقوم بعملية تحصين هذه الثقافة الإسلامية ضد المناهج والنظريات التي تغزو العقول ولا تفرق بين الدين والحضارة والبداوة. إذن أعتقد لا بد أيضا بسبب هذه الندوات من إيجاد خلقة إسلامية إنسانية من أهدافها تخريج جيل واعية قادرة على فهم فلسفة خديم الرسول الشيخ أحمد بامبا، مؤمنة أيضا بأن الدين ليس فقط بتصحيح الأخطاء وإنما لمواصلة الجهود باحترافية تامة. وشكرا. Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñoo ngi ziyaare sunu kilifa yi ci sëñ Cheikh Ahmadou Mbacké Souhaïbou ak sëriñ Cheikh Salih ak sëriñ Moustapha, di nuyu mboolem sunu rakk yi ak kilifa yi fi nekk ak sunu doom yi, di nuyu sëñ Abo, di leen ndokkeel ci jotaay bii. Démb la mu wax ne xam da ngeen di am ay fan yu ngeen di def fii yoo xam ne dana mat 15 fan. Léegi laa xam ne 15 fan la ngeen di ci waxtaane yu bare, di ci indi ay xam-xam, wante di ci indi itam ay leeral. Dégg naa léegi ki nga xam ne moo doon def rapport bu mujj bi, mu lim ci ay thèmes yu bare yoo xam ne ak i kilifa yuñ ci defar, yuñ ci joxe, yuñ ci wax. Kon ñi ngi am ngànt bu baax ci li nga xam ne xëy na sunu ñàkk farlu tax na ba yëguñu ko lool, wala itam mënuñoo teew ci jotaay yi nga xam ne moo ko jiitu, waaye dégg nañ ci li nga ko doon tënkee lu bare. Jotaay yu mel nii nag lu am solo la, rawatina nag ñi ko organisé, ndaxte damay wax ne li sëñ Touba di wax, sëñ Touba sax ñëpp sax la jaboote, wante li ñuy faral di wax ne xëy na binduma ko ci, wante zurriyatan tayyibatan toujours tajdid boobu dañuy jàpp ne système rek la war a doon, maanaam ay nit yoo xam ne dañ koo xam, bëgg ko, buñ ci bokkee nag mu gën a far, gën a am doole, ñu xool népp noo xam ne dana tax li nga xam ne moom la def ak lim bàyyi ñu gën koo sàmm. Kon conférence yu mel nii ak ndaje yu mel nii dana tax may noo may patrimoine yi nga xam ne dafee nekk te sëñ Touba bàyyi ko fi muy lu am solo ak ñu baax ñi. Lu mel nii dana tax ñu mën koo jàngat ak ñi nga xam ne yar na leen, jàngat ak dégg yi tamit te jariñu tamit ci noo xam ne dina gën a yaatal. Ndax li ñuy wax culture mooy nit ki jàng ba noppi wëlbatiku ubbeeku. Jàng kese doyul, waaye boo jàngee pour nga mën a yaatal, il faut nga am ubbeeku. Ubbeeku tamit léeg-léeg li muy tax mu mën a am njariñ mooy kenn ku ci nekk jàpp ne sa moroom moo lay mottali. Ndax dëgg la, ni nga xam ne ni la culture yi jaxasoo ak ni la xam-xam yi di déggiin yi, léeg-léeg mu indil sunu rakk yi wala xale yi ay jafe-jafe. Jafe-jafe yooyu ñooy lan la ñuy farq bayna maa hiya xiimatun islamiya wa maa hiya xiimatun thaqafiya. Lan mooy valeur yi culture, wante valeur yi islam yi léeg-léeg ñu jaxase ko lool. Mooy loo gis rek mu niru la ca des, doo mujj nga xàmmee ko, ba léeg-léeg sax la ca des xaw a dem ba xaw a muur la ca des, la nga xam ne mooy tax a jóg. Te lislaam du luy tëju. Loo mën a xam, boo tëjoo ubbeekuwuloo, doo mën a sax culture du mën a yaatu.
Ndax loolu la Yàlla doxe, noonu la sunu Borom doxale diggante li taarafu la wax. Kon duggante boobu du rek nga xam diw santam xaw nangam, wante déggante ak mën a jaxasoo ba ku nekk mën a mottali sa morom, ku ne it dégg sa morom. Ndax nit ki lu mu jàng-jàng ba defee ne am na xam-xam ak lu mu jàpp ne xelam may na ko ko, loola lépp mënta fexe ba mën a jël lépp. Fokk mu am fu mu jëlee, fu muy jëlee, fa muy jëlee it mënu koo jeexal lépp. Kon nit, il faut nit rek moo koy mën a ci la ci jaxasoo bu mel nii la koy mën a defee. Mu mel ne kon fokk lii tax nu mën a ñoŋal lu mel nii ci ñi ko, rawatina ci ñi ko war a mën a ñoŋal, mooy yéen ñii nga xam ne yéenay njabootu sëñ Touba. Te njabootu sëñ Touba waxuñu ko ngir taasub de, wante dañoo jàpp ne rek ki nga xam ne ku ko tudd tudd ko, kooku moo ci gën a am responsabilité. Moo tax toujours damay wax ne loolu nekkul pouvoir, wante responsabilité la. Ndax ki nga xam ne dañ koo amal, dañ koo lijjantil, kooko mën naa yomb ci moom lool mu mën a dog yoon wa, ndax won nañ ko ko ba noppi. Ndax fi ñu toll yi tamit jafe-jafe yi dafa xaw a bari ci wàllu pas-pas, ndax li nga xam ne mooy xeex xel dafa dul dafay lu xaw a jafe, lu xaw a jafe. Ndax li koy def mooy théorie yi nga xam ne ak li nga xam ne système yi nga xam ne dafa mel ne loo xam ne boo ca toppee ba ci biir léeg-léeg mu xaw a jaxase lu bare. Kon nag fexe ba dajaloo ngeen xam li ñu am bu baax ci nga xam ne mooy philosophe Cheikh Ahmadou Bamba, muy fexe ba nit ki du bëgg ay détails, du bëgg détail, mooy toujours dafay groupé wu rek ci l'essentiel, maanaam fexe ba di am résultat, fexe ba weesu correction. Ku ne nga ne lee la, ku ne nga ne lële la, ku ne nga ne fa di xool sa morom, wante da ngay fexe ba am résultat, mooy fexe ba avancé ba nga xam ne di nga mën a def dara loo xam ne loolu la sëñ Touba defoon bi mu fi nekkee ba raw ay nit. Mësul toog di xalaat ka ca des wala muy xalaat, mësul xalaat ci détail, dafa toog rek jëm fexe ba am njariñal, njariñ loo xam ne moo mën a continuer nit. Loolu te itam loolu mooy tax nit ki mën a dem. Kon nag sëñ bi ñu ngi leen di ndokkeel, di am mbégte bu baax ci li nga xam ne xëy na li ñu ci xaw a métti rek mooy ñàkk kee xam ni mu demee dëgg-dëgg, waaye liñ ci fekkee rek xam nañ ne fi mu jëm rek mooy li nga xam ne moo tax a jóg. Dégg naa fi yu am solo, ndax li ma fi jot a dégg ci wàllu déggéen, dégg naa fi sax ñu wax fi finance islamique, nga xam ne dafay loo xam ne am na ku ko fi teew. Loolu yi tamit xëy na bu ñu waxtu wi mayee ñu xaw leen a dolli wax tuuti rek ci liggéey yi nga xam ne liggéeyu sëñ Touba la, du liggéeyu sëñ Mourtada, du liggéeyu Mamor, du liggéeyu keneen, liggéeyu sëñ Touba la. Loolu moo tax bi ñu tuddee suñu centre bu mujj bi ñu tabax, te nga xam ne université la, ndax état bi nangu na ko mu bokk ci université bi ba liñ ci war a def yëpp def nañ ko ci. Waaye dañ ne nañ ko tuddee sëñ Souhaïbou, ndax ñaar lañ fay jàngale: li jëm ci wér-gu-yaram, wante li jëm ci finance islamique. Finance islamique boo ko waxee, pour ñun bi ñu ci ñooñu ñëwee di wax, dañ leen ne finance islamique dañoo jàpp ne boo ci dugg, ñun premier at mu njëkk mi liñ jàpp ne moom lañ ci war a jàngale mooy fexe ba xam muamalaat yi ci tijaara, nga xam ne nit ki day xam lan mooy jaay ci diine, lan mooy jënd, lan lay jëflante, ba xam ko ba noppi. Su ko defee nag, buy jàkkaarloo keneen koo xam ne xamul loola, bu boobaa dana mën a génne ci lu gaaw lam ca soxla. Loolu ñi ngi ko tudde sëñ Souhaïbou, ñi ngi koy war a tàmbali. Yooyu yëpp nag li tax ñu wax ko, ñu ne gis ne kon lii dana sawarloo ñu, ndax ñun dañoo gis ne yéen ñi nga xam ne yéenay ndaw, te danañ koy faral di wax lu bare, yéen ñii di ay ndaw, yéen a am sas, ndax xëy na ñun ñi nga xam ne ay mag lañu, xëy na jombul ñu am chance lu bare, waaye yéen ñi nga xam ne yéen a war a nekk ëllëg, yéen a war a des ëllëg, yéen a war a dimbale ñeneen ñiy ñëw, te bu yëf yi tasaaroo ba du ngeen xam nu ngeen koy dajalee, te dara mënu koo defal lu dul dajale xam-xam, ndax xam-xam rek moo mën a tax nit ki lépp lu muy def mu xam fu mu koy teg. Waaye bu dee tañax tañax rek, day mujj rek ne tañax ci dara, te bu boobaa loolu jigul gone. Mu mel ne kon lii ndaje yi am na solo, am na solo, am na solo ci jàngale, wante am na solo tamit ci yar, Wante am na solo yi tamit ci ñu xam ne nit ki li mu am da ko war a téye, te sëñ Touba li mu def, li mu defal, nga xam ne ci wàllu bu nekk dugg na ca ba génn ca la ca am njëriñ, teg ci yoon woo xam ne àddina bépp ci war a mën a jariñu. Kon dafa mel ne lii am na solo lool. Kon ñoo ngi leen di gërëm, di ñaanal Yàlla lu mel ne jotaay yaatu, di ñaan Yàlla yéen ñi nga xam ne yéen sunu ay rakk ak ñi fi teew ñëpp, Yàlla gën dimbali leen, Yàlla dimbali leen. Te li ñuy soññ rek xale yi nga xam ne ñooy rakk-rakkaat wala ñooy doom yi, ñu gën a jàng, ndax lu la mën a am loolu rek xam sëñ bi foog nga xam ko. Sëñ bi lu mu def lépp amul dara lu ci lëndëm, amul dara lu ci nekk ay erreur. Kon nag li ci am solo mooy xam ko. Boo ko xamul nag, ku jóg dana la mën a yóbbaale. Te xam ngeen ne bu ñu waxee ci alxasul fikri lu ci nekk gis ngeen ko léeg-léeg ñis déggiin te jaxase boobu ñu jaxase valeur yi culture wala ñu jaxase valeur lis diine. Loolu dem na ba léeg-léeg nit nga dégg ko def wala mu wax loo xam ne xam ngeen ci dara. Defe naa ci jamono ñi juntallu inxiraafaat yooyu nga xam ne mi ngi am ak di ay xuraafaat wala ay loo xam ne kenn du xam noo koy tuddee. Te loolu bu yàggee te nit xamul mooy tax mu dem ba niru dëgg. Ndax caaxaan, dañuy wax ne caaxaan yu ñu organisé moo gën dana dem ba niru ba gën dëgg gu ñu organisé wul. Bu ko defee nag loolu li koy mën a def mooy wone loolu, te ndaw yi yéen ñi yéen lañ ci yaakaar. Kon sëñ bi ñu ngi lay sant di gërëm ñëpp, di fi gërëm ñi nga xam ne ñëpp wax nañ ne ñoo fi def seen conférence yi. Yàlla na leen Yàlla sàmm. Ñoo ngi leen di gërëm. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu.
صلاة الذي في كل سهر وفي سفر هماني ألا ماهن ما الأبس والسفر.